Bu mu def loolu, bu mu jël bàkkaar boobu. Mais ba pare encore mu focus. Man mii ak keneen ak keneen ñu nekk Europe, yàgg nañ fi, jaar nañ ci loolu. Góoru sénégalais, man dama daan wax naan su ma nekkoon jeune, delluwaataat am sama 19 ans, ñëw ba ñëw ci Europe nii, du ma sëy ak sénégalais, barki Rasulullah, parce que ñoom li gën a metti jigéen dañ la koy teg.
Tuuti rek, dafa am lu ma bëggoon dolli tuuti rek. Aminata bi li mu wax nii, vraiment je ne suis pas d'accord, parce que góor ñuy baax ñoo ngi baax, te dañ naan li mu naan góoru sénégalais yi du sëy ñoom, patati patata, mais yeneen xeet yi seen góor yi ñoo gën a yées sax yenn góor sénégalais. Man maa ngi ci àll bi te gis naa yenn góor ñi lu raw lañu, lu raw lu sénégalais yi def, loolu la ñuy def. Donc man li ma bëggoon dolli rek mooy nit ki da nga koy comprendre, doo ko juger, surtout état bi mu toll nii. Man peut-être je fais partie des dernières personnes yoo xam ne wax nañ ak Adache et que situation bi mu toll nii, mbokkam boobu génn sànq, li ma wax dama koy confirmer, parce que man xam naa ni wax naa, moo ngi wax ak papam. So li ko dal nag, ku mu musul dal doo ko mën a comprendre, wala ku musul bëgg dëgg, wala ku musul am affection, parce que mbëggeel mooy loo carrément nit du ko mun expliquer. Li ñu naan le cœur a ses raisons que la raison ne connaît pas. Bëgg rek da ngay dox wala ngay jaxasoo. So dina am ay action yoo xam ne doo ko def, da nga koy def, mais doo mën a expliquer. Mais nit ñi logique yi, boo gisee nit ki da nga naan kii dafa daw, li ko dal moom moo tax. Donc moment bi, je crois que yéen ñi nekk fii ay jigéen ngeen, te kenn ku nekk bu fekkoon sa doom wala sa sœur moo nekk grossesse bi, yaakaar doo ko war a gën a juger, da nga koy gën a conseiller. Et que actuellement moom yaakaar naa ay conseil ak ay support, maanaam ngeen ko supporter moralement, di xam ne jigéen la quoi. Te xam naa ni li ko dal mun na dal ku nekk. Ah, yéen ñëpp ay jigéen ngeen.
Gis nga baax yaay.
Boo leen bëggee.
Yaa may dégg, li nga wax noonu comprendre nañ ko.
Dégg waaw, may ma.
Li nga wax noonu, xoolal, li nga wax noonu comprendre nañ ko, mais Adache instant yi kenn mënul wax ak moom, maanaam comme wax ak moom ndànk affaire yooyu. Il faut nga wax ak Adache wax bu dëgër, wax bu dëgër, parce que Adache da ngay wax ak moom, Adache naan dama kaa bëgg, est-ce que man li man maa tooñ, Zo deful dara, man maa tooñ, est-ce que du grossesse bi moo ma jàpp? Maanaam mu mel ni comme si dafa nekk di nalaw ba tey. Comme dafa nekk di nalaw nag, da nga koy wax wax yoo xam ne moo koy yee, te wax yu dëgër yi dina ko yee mu xalaat xalaataat. Boo nekkee di nooyal, mi ngi nooyal, ngay nooyal, mi ngi nooyal, ngay nooyal, du koy yee. Da nga koy wax wax bu dëgër bu koy yee.
Rimus, gis nga erreur numéro 1 mooy que ni
Loolu la. Man wax naa ak moom bi ma waxee moom, man dama ko doon laajte rek, mu commencé naan ma bul laay fal Zo, Rimouche bu ko laay fal, bul laay fal Zo, Zo deful dara, lépp man la, man mii maa warul woon dem si besti, xaw ma lan moo ma jàpp ba ma dem si besti, waaye lu may regretter la. Wax naa ak man di yërëmtalu. Yow nga ne kay Zo moo la joxul affection, bàyyi sénégalais yi dal si kaw Zo, Zo jox la affection. Mais lan mooy ay bu kenn wax Zo dara, bu kenn taf Zo, bàyyi leen Zo, Zo nit ku baax la. Léegi kon yow yaay nit ku bon ki, loolu nga bëgg a wax? Zo nit ku baax la, yow yaa bon.
Non.
Moom moo bon, est-ce que?
Non, xoolal.
Xam nga lu waral loolu?
Man wax naa ak moom démb.
Moom bëgg na affaire yëpp ñu këpp ko, mais Zo bu ko kenn def dara.
Jigéen ngeen.
Parce que daf koy menacer, di ko yuuxu. Pourquoi nga may yóbbu ci internet bi?
Non, non, non.
Séeréer bi jox ma affection, yow mi ma koy demandé, jox ma ko. Baax yaay, yaa ngi càng de, yaa ngi càng de, yaa ngi càng.
Ok.
Sa connexion bi.
Ma am leen ci. Ok, or bëggoon wax nga dawal leen tuuti yërmande rek en tant que jigéen, surtout ay toog. Waaw, maa ngi jégalu na loolu laa bëggoon.
Waa Rimis, damay tontu baax yaay moomu rek, baal ma, dama bëggoon wàcc sax mu pointe ma, tudd sama tur. Baax yaay, tubaab lu mu wax nee na qui se sent morveux se mouche. Bu fekkee bokk bu nee cër yëpp a yem, am ñu gedd seen cër. Comme yow bokkuloo ci góor ñooñu, xama la jaroo ma wax ni bu d'accord. Ñaata jigéen ñoo am ay problème yu garaaw te ku leen ko teg góor? Comme bokkuloo ci rek, bul ne tu n'es pas d'accord. Loolu rek laa bëggoon tontu. Rimis, maa ngi wàcc maa fii, merci.
Merci beaucoup, Aminata. Ah, man xaw ma nag góor yëpp, góoru sénégalais yi, li ngeen di wax dëgg la wala du dëgg de, xaw ma si dara, mais en tout cas daal.
Bu fekkee ñoom ñu ngi génn commencé di wax, c'est que kon du ñoom ñëpp. Du ñàkk nag am na si ñoo xam ne dinañ la jox affection, mais ñu si bëri yareewu ñu leen ak affection, kon xamuñu luy affection. Astafurlah, yareewu ñu leen ak da nga war a jël jigéen jox ko affection. Góoru yaay yi kase ñooy jox jigéen affection, mais sinon góor yi di wax ay man góor Yàlla laa, góor Yàlla, ñii di wax góor Yàlla lañ, ñooñu xamuñu affection te duñ ko jox kenn.
Rimouche, nuyu naa la, nuyu naa
Léegi may leen kii mu ñëw, mami bi compte officiel, ñëwal.
Waaw, d'accord. Na ngeen def, yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm waa.
Bien, merci. Man damaa yaakaar ni première erreur jigéen bañ sa bopp weesuwut nga fekk góor boo xamante ni day sol toq sa vêtement, dugg ci salle yi, entraîné ba ne zip, kooku da ngay sonal sa bopp. Bu nekkee ak yow du yem ci yow. Man, je vous parle en connaissance de cause, parce que jigéen ñi ñuy tàmm di gis day bari. Góor boo ko mën a góor ñu yuy fréquenter salle de sport de, mais la majeure partie si góor yi fréquenter salle de sport du ñu mën a yem ci benn jigéen, parce que jigéen ñi ñuy gis mooy bëri. Ba pare jigéen day yomb seen bët. Kon genre góor yooyu tee leen yombut, da nga sonal sa bopp. Beneen bi si topp mooy gis nga góor kenn du ko téewee ndax doom, kenn du ko téewee parce que da nga yor doomam. Non, non, moom d'abord dafay bëgg nekk ak yow avant doom di ñëw. Donc am na jigéen ñu bëri ñoo xamante ni ñi ngi def erreur, yaakaar ne bu ñu juralee góor doom rek dañ koy téye. Gis nga am na sànq benn femme li mu wax mooy que ni que comme li je pense que yow yaa ko wax, que mu dund ak bu ñàkk a dund passé na ci leneen. Donc mais c'est pas la fin du monde. Bu fekkee sa grossesse dafa risque, yow bu tay la sa vie ndax góor, dama nga dindi grossesse bi, après di nga fi amaat yeneen doom. Am na ñu gën a metti la ñoo xamante ni jur nañ doom ba téye doom bi seen loxo, doom bi décédé, booboo gën a metti. Donc bu benn góor jaral ngay tay la sa dund, rawatina góor yoo xamante ni genre ñoom dañuy topp seen taar, foo leen fekk dañuy defaru ba ne zip, dem dugg si jël salle sport yi, entraîné ba ñaq, soo seen toq sa vêtement. Genre yooyu jaru ko. Man genre yooyu man dama dul sax fréquenté bay sëkkante nom ak yow, parce que ñooñu moom boo nekk ak moom, waxuma la grossesse bu risqué de, mais cancer sax di nga ko jëlee wala goitre, parce que di nga wax ba sonn, sa xol si dagg lay dëkk. Man je vous parle en connaissance de cause. Donc nag adage, ah bon, maa ngi wàcc dem liggéeyi. Li ma conseil bi ma lay jox mooy jëlal góor gi nga def croix ci moom, nga concentré wu sa bopp, parce que nit kenn gën laa bëgg sa bopp. Avant benn nit di ñëw di la bëgg, day fekk yow nga war a bëgg sa bopp ba mu toy ba pare. Kooku bu ñëwee bëgg la xayrun, bu bëggut mu tàllal, parce que fii góor bu la fi suul nga dee si dëgg bi lay xool keneen comme lay remplacer. Voilà, c'était ça. Maa ngi leen remercier, merci beaucoup.
Ok.
Nuyu naa leen yéen ñi ma fekk ci panel bi.
Man maa wax wala ma bàyyi.
Nañu la.
J'espère que yaa ngi ci jàmm. Man li ma bëggoon a wax ci xale bu jigéen bi rek, ñaari point yu sensible moom moo ma touché. Benn bi mooy nee na grossesse à risque la am. Su fekkee réellement grossesse à risque la am, France bokkul ak Sénégal. Foofu loi bi permettre na su fekkee ni sa vie dafa nar a nekk en danger, ñu interrompre grossesse bi. Parce que bu fekkee dafa nekk grossesse à risque ba pare mu bëgg a garder juste pour le plaisir, peut-être jàppaat xale bu góor bi. Ndaw si wax leen ko dëgg, wax leen ko ni ji doom bu doon téye jëkkër wala di téye góor, kon nit ñi dina am ñu am nañu am ay six doom, sept doom, seen jëkkër xëy fase leen te defuñu leen, waxuñu leen. Kii son problème est plus profond que ça. Dépendance affective baaxul. Am na ku yéegoon sànq ci panel bi di wax naan dépendance affective bu parent bokkul ak bu mbëggeel. Au contraire, la base c'est les parents. Gis nga, soo amee doom, da ngay def ci moom mbëggeel, def ci moom affection, jox ko amour bu doyo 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 doy ba nga xam ne bu ëllëgee góor du ko mën a perturber. Genre cas yi ngay gis nii, boo ko remonter dans son passé, ñàkk na amour parental wala mu soxla woon affection maternelle te amu ko. Loolu ça te poursuit toute une vie. Loolu moo tax xale yi nga xam ne dañ leen a abandonné, ñuy am ay assistance sociale ñoo xam dañ leen di jàppale pour ñu am mbëggeel ak yooyu noonu, parce que ñàkk affection baaxul. Parce qu'une grande fille comme elle, à son âge, taxaw di revendiquer affection, affection, c'est qu'il y a un problème beaucoup plus profond que li nga xam ne moom la ñuy gis nii. Donc man Rimouche, ni mu waxee ak moom, je trouve que c'est cru, mais kii loolu la soxla. Dafa soxla instant bi ku ko wax ay dëgg yu tar yu metti. Ñun ñi nga xam ne dañoo jaar ci mbappat, ñu daggat daggatee suñu xol yi temps booy ba Ñoo raw kënza yi instant bi. Góor mënatuñoo perturber suñu àddina parce que dañoo taxaw, tu vois. Mais mënoo jël benn nit rek def ko le centre du monde ba tax na nga jël nar a jël sa bakkan di ko tayle, nga ne da nga am grossesse à risque juste pour retenir un homme. C'est abusé. Wax leen kii dëgg, wax leen ko dëgg, wax leen ko dëgg. Àddina yamul ci benn place, yamul ci benn place, yamul ci benn góor. Relation mën na neex ba dàq lem ba nga yaakaar ne dootul jeex, nga xëy Yàlla jeexal ko. Il faut savoir rebondir. Foofu la force nitu nekk. Nit doo ñëw rek nga focaliser wu ci benn fatalité ne lii dal na ma, lii dal na ma, fii laa war a yem. Àddina du noonu. Il faut savoir rebondir. Situation lu mu metti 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 metti, sa force bi ngay puiser sa biir moo la war a permettre yow nga mën a rebondir, affronter waat société bi. Sa bopp bu la kenn, benn doomu aadama buy dund ci kaw suuf bu gënal sa bopp kenn. Yaay ak papa bi la jur sax bu mu la gënal sa bakkan, sa bakkan, sa bopp yow na la gënal lépp loo am ci àddina. Nga taxaw di ridiculiser wu nii aux yeux de tout le monde, àddina jeexul. Lii rek laa amoon lu may wax. Merci.
Salaamaaleykum, man la wala.
Salaamaaleykum Mor, waa dema.
Ah, ma wax, maa leen di nuyu bu baax. Déjà pour commencer, man ko góor ki du ma wax ci moom dara parce que mooy loolu, ñëpp xam nañ góor ñi, waxuma ñëpp nag, généralisé wu ma, mais ñëpp xam nañ comportement góor. Mais yéen dama yaakaar ne seetaanoo leen seeni live avant ñuy sëy. Ça se voyait clairement que le mec il était pas à fond. Ku góor ki nekkul woon ci relation bi, ah, nekkul woon ci affaire yi. Te moom si boppam, moom ku jigéen ki gisoon na ko parce que si live my best bu mu yéegee noonu di expliquer kaawam, nee na ku góor ki musul joxe affection, musul nekk affaire affection, attention yooyu noonu, yaa ngi dégg. Donc li mu wax, mu ne ko la moo tax nga dugg, mu ne ko waa dama ne woon peut-être au fur et à mesure dina jàll. Mu bi micro bi ki na tëj micro.
Ñaata mii moo am écho? Ñaata mii yow yaa tax ba ñu wàcc princesse te yow yaa am écho nag. Ah. Asalaamaaleykum. Man lu may sànni sama kàddu mooy.
Bonjour Rimouche, je peux parler, yàgg naa fi de.
Doon wax, kan moo doon wax? Kan moo doon wax?
Mais xale bu góor bi moom écho gàtt xam nga.
Pour man moo am écho sax.
Non, xale bu góor bi
Defaatal demande, princesse, defaatal demande.
Wàcc it ñàkk mi. Waa, salaamaaleykum. Soxna si, da ngay wax wala yaa ma fi
Salaam.
Def naa demande.
Ah, kii kay maa ngi ñëw ak la yegg sa wax ma doog a dem.
Rek nga wax. Non, dama ne ku góor ki ñëpp gisoon nañ ni ku jigéen ki mooy forcé quand même, moom mooy forcé. Si seen live am na benn dagg-dagg bu ñu gis, waa ji ne ko ndax nopp nga kii, mu ne ko nobbu ma ko mais bañu ma ko. Yow naka la la nit di répondre genre réponse yooyu ngay dem di sëy ak moom ak beneen visage bu mu la mënti woon après di la jéem a nax wala dara? Comment, nan lañ lay wanee loo naan nobbu ma la mais bañu ma la, rakk laa la jàppee, ngay dem di sëy ko kooku nobu la? Te yooyu dagg-dagg yooyu avant sëy bi la. Kon nag moom su demee mu sëy, moom moo forcé affaire yi. Wax na ko si may besti, nee na dama yaakaaroon ni au fur et à mesure affaire yi dina jàll et tout, wala suñ si mënee def ay dara, dagg-dagg yaa ngi fi. Donc moom je sais pas man si lan la compté woon pour que góor ki jox ko moom li mu moom. Mbëggeel kenn du ko yalwaan, mbëggeel kenn du ko kemande. Nit ne la nit ki bëgg nga bëgg ko ngeen sëy, surtout que dañ ñu koy wax góor yow na la gën a bëgg que yow. Si noonu ngay amee yow sëy bi nga bëgg. Mais bu fekkee yow yaa gën a bëgg, da ngay sonn, da ngay sonn carrément. Man nag franchement ay xaru pour góor ñi moom amul sens, amul benn njëriñ, d'autant plus que yow yaa forcé nag, moom moo forcé. Nañ waxante dëgg, moom moo forcé ku góor ki. Ku góor ki ñëpp xamoon nañ ni nobu ko. Moom peut-être intérêt moo ko si dugaloon, mu dem ba si biir il peut plus faire semblant et tout, affaire grossesse et tout, xaaru ko ci woon. Loolu tax mu toog jàpp jàpp njaamuram. Mais moom ku jigéen ki moo forcé lii yëpp, moom la woon. Te lu pire mooy xamoon na ko, xamoon na ko, mais dafa dëgg tànkam dugg ci sëy bi. Donc nag voilà, loolu la woon quoi. Maa ngi jéggalu.
Léegi doo leen nekk ci kaw yéen ñëpp, kenn du tijji.
Salaamaaleykum. Ah, man kay saa yi may wax ñu may dagg, waaye yow tamit rabatulaay rabatulaay, xanaa man rek ngay bañ may wax. Waaw, kon wax. Ah, su ma waxee rek nga wax. Waaw, waxal, maa ngi lay dégg kon.
Ah tata, man je n'ai rien contre toi de, juste que dama fi yàgg rek et que Rimouche mu ngi naan bu fekkente ne waxu leen ngeen tëj seen micro.
Moo tax man xam naa dañ koy yàgg, moo tax man la waxal. Waaw, waxal.
Non, vas-y.
Man seen morom yi ngeen di woowee tata, man moo ma metti.
Nangul leen loola rek, nangul leen loola rek ak génération bi, nangul leen loolu, dañuy bañ a màgget, nangul leen loolu. Waxal. D'accord, man damay ñëw si Adas. Adas instant suñu xol yëpp tooy, ndaxte man sama xel bi moom mooy fàttali ko Afrique mon Afrique, Afrique dans les faits guerrier, sa teint noir bi. Instant bi man chanson boobu moo ngi doog a ñëw si man, parce que Adas, jamono yi 2000 Instagram laa doon la topp. Jamono boobu sa teint bi dafa nekkoon teint noir boo xam ne da doon briller, teint noir bu nga xam ne man bu ma doon la gis dama naan kii américain la, kii lu mu doon. Jamono boobu dama doon la xool, parce que Yàlla sama galerie yaa si nekkoon. Ma naan ay yow kii day wax, kii neex na ma de, kii kan la, kii américain la. Man américain laa la foogoon, wax dëgg Yàlla. Man tegoon naa ay jëkkëru tëna Tupac yooyu ngay am quoi. Man affaire dama bett, parce que ba ma duggee, ba ma gisee nga dugg si waa ji, man dama ne ah, man naa def nànk, waa ji am na lu mu àndal. Man sa teint bi dama nekkoon jooy sa teint bi, nga doon xale bu jekk, xale bu calme, boo ko fekkee yaa ngi naan wis wis, c'est-à-dire wis yo non non, c'est-à-dire Yàlla ñëw si massa yi nag mu boole la ak Silla moo ma di xool ci bëtam yooyu di xool. Nee na moom moo leen boole, Silla moo leen boole si lu mu wax. Dégg naa un jour mu ne maa leen boole, ngeen am mbëggeel foofu, contact direct si massa yi. Jokkal indil jorgan bi, indil jorgan ji, dóoral yow Adam sa ngay jël sa xaalis di charge, parfois di zel, di zel waa ji, waa ji di gën a aj ponkalam, di naan 3X, poitrine bi di gën a jug, ngay dóor, lion yi di ñëw, gaynde yi di ñëw. Foofu la mbëggeel commencé. Xale bu góor bi ne ah, kii américain la de, ndaxte man mii sa américain laa la foogoon. Ah, kii américain la, kii daal boo demee war na yor na. Adam sa loola dayetu la ngay yónnee ay cadeau. Adam sa loola dayetu la may def ngay def yëfu américain yi, surprise di yónnee cadeau. Toog sa toog nag France booba def appel vidéo, sa xarit yi naan nii waa ji coucou zizi à l'aise, nga naan eh jox leen ko cadeau bi, nga toog nag mais du ko war a jël surprise nag président. Loolu yépp mu gën ma metti. Adas, Adas sa tey fii nga
Am nañ gan.
Non, man lii moo ma gën a metti, lii moo ma gën a metti. Adams, lan mooy sa problème Adams? Xamoo Adams, xamoo Adams. Adams tey naq tey teg nga jigéen ñëpp naq, ndaxte man Afrique moom Afrique rek yow laa koy xoolee. Sa teint bi léegi da nga mel ni ku laal hydroquinone, parce que teint bi léegi dafa mel ni ku marron, je me comprends pas. Te teint bi bu njëkk ba ba nga nekkee France.
Ñun ku la woon Instagram.
Jamono Instagram bu muy taxaw si Ramzi, jamono bu muy taxaw si oto yooyu, man dama doon wax kii américain la, kan moo ko jur? Billaahi wallaahi. Mais après ba ma doxaatee àdduna di dox, ba ma doxaat si TikTok gis Adam sa, ma ne non non, ma duggaat Instagram, ma ne ah kon kii la, kii laa doon topp. Après si laa commencé dindiwaat fa tey, ma ne ah kon kii léegi ñëw na Sénégal. Yaa ngi dégg Adam sa la woon na Yàlla, mbëggeel neex na trop, kenn du wax nag mbëggeel neexul, parce que nag mbëggeel dafa neex. Man am na seen vidéo mariage bi nga xam ne jour boobu laa préparé woon pour war a sëy, parce que man dama ne seen vidéo bi moo tax man ma gën a kontaan. Ma ne sama fiancé bi takk ma, takk ma, mooy jamono ba nga teewee zo naan kaay foon ma, xam naa dama laa nopp, ni nga koy teewee vidéo bi ngeen sol seen tout blanc. Loolu dama see jooy ba wadd. Chaque jour may estati naan sama copain bi gis nga de couple bi couple préféré. Man da ngeen maa neexoon, wax dëgg Yàlla. Man dama doon dugg seen compte rek, saa yu ma xuloowee sama copain bi rek teg kaay foon ma, xam naa ni danga maa nopp, jigéen day bari kees. Ma doon Adam si jël loxo yi nag.
Mayal gan gi mu wax, mayal gan mu wax.
Ban gan moo ñëw? Ban gan moo ñëw?
Jo.
Ah waaw, nara.
Incha Allah jo, ñu ngi lay ziar.
Salaamaaleykum, yéen a ngi si jàmm.
Waaleykum salaam.
Ok, en fait yàgg naa si live bi, maa ngi leen di déglu quoi, mais benn affaire
Man moom Zo, keroog bi ma dajee yow si live, ñu nuyoonte rek nga daw wàcc bàyyi ma live bi, laa ne mais Zo lan la may dawee? Man waxuma dara, Zo commencé maa daw.
Ok, dara, juste dama bëgg ngeen comprendre yéen benn affaire. En plus ñu fi wax yëpp dégg naa lu ñu wax, mais que yéen da ngeen di wax comme si que yéen da ngeen dugg ñun suñu biir néegu sëy, que foofu ngeen dëkk quoi, que da ngeen wax te yéen xam ngeen ne li ngeen wax dara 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 amu si, mais da ngeen di insister comme si que yéen xam ngeen lépp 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 lépp. Benn affaire laay wax, que yéen ñu si wax yëpp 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 yëpp, bu fekkee yéen attan ngeen bis penc ñun ñu taxaw ngeen ñu ne leen li ngeen waxoon jaar leen si, ngeen jaaraat si li ngeen wax yëpp.
Continuer leen ngeen wax te bu leen mës a arrêté. Te benn affaire aussi laay waxaat quoi, àdduna du neex ka naxari ba ma taxaw di naan leen Ades lii wala Ades laa wala Ades lii. Àdduna du neex ak a naqari ba bis boobu noonu ñëw. Benn affaire aussi laay wax pour wàcc. Bu fekkee yéen attan ngeen wax yi ngeen di wax nii, te xam ngeen ne yéen li ngeen wax dëgg amu si, tegoo leen ko fenn, juste rek pour taal live pour wax rek, vas-y, continuer leen quoi.
Léegi Zo, balaa ngaa wàcc. Adash moom waxalu la da Fatacha, déglul Zo. Adash moom waxul dara, moom affection kese la la demandé. Affection, yow bi ngay dugg si moom di sëy ak moom, bëggante ngeen, waaw wala déet? Bëgg moo tax nga sëy ak moom. Léegi pourquoi doo ko jox affection bi nga xam ne moom kese la lay laajte, nga koy may baatam alors que dafa ëmb?
Ok.
Ëmb, nit ko ëmb munoo ko may baat.
Ok, léegi yow si loolu kese laa lay toon après mu wàcc quoi. Léegi dama bëgg léegi nga wax man li ma lay wax nii, bu fekkee nekkul temps pour jox ko jigéen bi nga nekkal, ban temps nga soxla pour jox ko? Déglu moom bu baax. Wallahi hajim que li may def nii sax neexuma quoi, mais juste dama romb nii, juste gis leen ngeen di wax, après ma yëg vite fait pour wax quoi, te xam naa ne après dina am ñu ma si mare garaawul quoi. Ok, déglu mu bu baax. Su ma xëyee suba, li may njëkk a def mooy woo ko. Su ma demee fi may liggéeyee, dugg bu ma sa dugg ay fi may liggéeyee, parce que ñëpp nee nañ man du ma liggéey, amul problème. Su ma àggee, lu may njëkk a def mooy pour woo ko. Su ma liggéeyee ba 18 heures, da war a dem salle. Lu ma àggee si salle bi, appel vidéo la ñuy wax man ak moom ba ni may ñibbisee si kër gi. Su ma ñibbisee si kër gi, du ma sangu de, damay togg lu ma lekk. Moom moo may expliquer ni may toggee ba ni may paree. Moom moo may expliquer nan lay def, nan lay def, nan lay def ba pare sangu. Avant may taal sama live, dama koy woo na ko maa ngi taal sama live, comprendre nga? Su ma fayee sama live, déglu leen bu baax, su ma fayee sama live, téléphone bi du fay, téléphone bi du, su may tëdd di nelaw, téléphone bi du coupé. Téléphone bi noonu lañ koy bàyyi bu bët set. Chaque jour, depuis suñu première relation, depuis suñu première relation ba ni may waxee ak yow nii, ba ni may waxee ak yow nii, ba jour bu may woo papaam pour affaire histoire yi nii, sama téléphone bi du fay. Chaque guddi téléphone bi noonu lay fanaanoo. Benn, dañuy wax ba nelaw. Ñaar, téléphone bi noonu lay fanaan. Téléphone bi sax su coupé si guddi gi, que day yeewu woowaat ma si guddi gi, ñu bàyyi téléphone bi noonu ba bët set. Chaque jour nag laa wax, amul benn jour bu ñu tëbal te nekkul ne téléphone bi dafay fanaan quoi. Benn affaire bu may wax, bu may waxaat na amatuma nekkaat fii nii di wax wala may def vidéo wala may kii, que nit yi nañ wax lu ñu bëgg a wax, nañ def lu ñu bëgg a def. Bu fekkee wax ñàkk wax dëgg bu ñuy wax dëgg nii attan nañ loolu noonu, continuer leen quoi. Franchement amatuma, amu benn nit bu may nekk naan lii wala Ades lii wala Ades la wala Ades la. Benn affaire laay am lu may wax si moom, que man wallahi hajim laa la waxante ne lépp lu mu mënti def baal naa ko, mais adduna du neex ak métti bu ma taxaw naan que man ak moom lii lañ jotee wala man ak moom lii lañ defee wala moom lii la ma def wala lee la ma def. Franchement, parce que bu fekkee benn bis la sax man ak moom te sëy nañ ko, man ak moom dund nañ ko bànneex quoi. Adduna du neex ak naqari ba man gis ñëw ma ko yàq.
Mais Zo, xaaral, yaa ngi répété waa, d'accord, xoolal li nga wax noonu yëpp dégg nañ ko, mais xoolal boo nekkee di répété tamit dañu dóor ci kaw sénégalais yi, loolu du mën a nekk. Bul wax ay li ngeen di wax nii di ngeen ko antan bésu penc. Fii kenn waxu la dara à part que Adash nee na dafa soxla affection, jox ko affection wam. Léegi nag pour affaire de tas bi, mënoo koo fase parce que Adash dafa ëmb, loolu la. Sinon fii kenn waxu la lu tax bu ñu demee tasex yàlla duñ ko répété waat, parce que li ñu wax nii nii dara aayu fi. Affection kese wax, mën nga wax ak nit téléphone te doo ko jox affection. Téléphone, mën nga wax ak nit téléphone di waxtaan, di wax si leneen ak leneen ak leneen. Affection bi mu lay laajte mooy ay je t'aime, ay xaw I love you, yaay sama àdduna, yaay sama àllaaxira. Affection boobu la lay laaj, loolu jotewul dara ak wax téléphone. Mën nga wax ak nit téléphone te affection du fa génn, voilà. Mais bul ñëw ba fii tamit bëgg ñoo jaxase ak sénégalais yi, nga wàcc ñu dagg sa parti ne génn leen ci couple jàmbur, alors que kenn duggul ci couple bi, dañoo laajte rek jox ko affection, parce que loolu la la demandé. Laajtew la xaalis, laajtew la or, laajtew la jamaa, affection dong la la laajte.
Macha Allah, Riri.
Rimouche, xam nga wax bi lan la? Temps bi muy ñëw fii di ñu expliquer, dafa war a dem au Adash jéem ko dalal en tant que góor, waxtaan ak moom.
Dalal xelam, loolu la war a def, mais pas muy dugg si live yi.
ba pare ba pare Xaaral Léo, ba pare zo bi nga fi yéegee tamit waroon nga wax ah Adash, man moom waroo xaru nag, man ak yow lu ñu jote lii wax lii wax lii, nga wax si affaire xaru bi sax, mais ñëw bëgg ñoo jaxasee Yàlla naan di ngeen la wax suñu borom a xaw ma la nax lan doo wax sax si wala loolu affecté wu la.
Foofu laa bëgg
Xaru bi mu doon essayé xaru démb si guddi affecté wu la, touché wu la, wala sa yoon nekku si tamit.
En fait,
Dama ne Rabiatu, may ma tuuti, may ma tuuti, maa ngi leen di ziar. Dama ne yéeg bu mu yéeg fii, yow Zo, da ngaa gën a manquel sa bopp, da nga gën a manquel sa bopp. Manque de affection bi mu doon wax dafa gën a feeñ tey, ndax foog naa ne yow bu fekkoon ni ko sensible nga tey, boo yéegee fii beneen kàddu ngay wax, waaye dangaa wax pour setal sa bopp, di wax naan da ngay ragg sa bopp. Yow Zo, qui es-tu? Yow li sa problème ci góor ngay taxaw di expliquer yow lan mooy ay téléphone 24 heures ngeen di nekk en contact di, mais kàddu ya nga koy wax wala la nga koy wax mu koy sant ci xolam dafa bokk ak loolu. Yow loolu ngeen def sax dafa toxique. Ay 24 heures sur 24 ngeen nekk en contact, loolu amul sens. Li am sens mooy nit ki xoolal bu doon 20 minutes la lay woo par journée sax, instant boobu bu la wooyee da ngay sant ne kii may waxal daf maa nopp, kii may waxal kat gëmewu ma, kii may wax kat daf maa bëgg. Waaye ay damay togg moo may jàngal luy loolu nga yëg fi amoo looy wax. Yow da nga waroon njëkk premier li nga waroon def mooy wan ko ne carrément je suis là, même boo leen sëyatul nga wan ko ne tey jii ak lu mën a am je suis là avec toi, nga jox ko soxla tuuti tuuti sentiment, ñu xam ne kat kii kat nit la kuy yëg. Mais yow booba tey ñu naan kii dafa ëmb bi daa am problème, booba tey ñu naan kii mu ngi bëgg xaru, booba tey ñu ngi naan kii foog mu gis psychologue. Yow yéegoo fi amoo looy wax lu dul ay waaw ndax li ngeen di wax diggante Yàlla nangama. Yow boo demee Yàlla dina laaj ndax ni la jëyoo joxoon sa jabar nu nga ko téye woon. Nga ñàkk jom, gën a manqué sa bopp, nga manqué. Yow jéppi naa la trop, te pourtant damaa yéegoon pour appuyer la de, dangaa yéeg rek ma yéeg pour may la nga dal ñu wax ma xool kat kii ndax dina waxi waxi nit, ay waxi dof rek nga fi wax. Yow lépp lu la waxal yaa ko def. Maa ngi jéggalu. Rabiatu yaa ci topp, jëlal jëlal sa temps.
Wax nga dëgg, ah bu ñu yéegee waroon na mën a wax sax si ëmb bi tamit, wax si ëmb bi, conseil ko, waaw. Wax ko
ba pare mu boole ñu ñaari malaaka. Moom dafa ñëw si laaj bi boole ñu malaaka mawti ak malaaka rab.
Doo ñëw nga wax Adash ah.
Léegi soo comme yaa ngi doon déglu, j'espère que dégg nga li ma wax.
Waaw Adash, médecin bi moo nekk nga génnee biir bi parce que dafa nekk ci risque. Li wax lii bu gisee dagg-dagg boobu dina ne ah kii mi ngi xool sama jaam sama jaam ñu koy waxatee sama yaram, sama feebaru yaram, affaire yooyu. Loolu sax affection la. Nit ki feebar ngay xool nag feebaram, lii wax lii wax lii, loolu affection la tamit. Mais zo yow yéegoo sax, lijjanti woo feebaram bi, lijjanti woo ëmb bi, lijjanti woo démb li mu doon xaru, lijjanti woo wax yi muy wax affection bi. Yow daal da nga ñëw rek pour ne yaa ngi ñuy déglu boobu ba léegi, dégg nga ku nekk li mu wax, mais est-ce que li ñu wax nii dinañ ko mën a waxaat ci kanamu Yàlla? Dinañ ko mën a waxaat keñ parce que ay seede lañ, fekkee nañ.
Du kii du nit ki xol bee wow yow kii da
Na ngeen def, na ngeen def sista, wax leen ma lu Zo wax, damaa doon wuy téléphone.
yow waxi Dof, waxi dof naan waaw est-ce que li ngeen di wax nii boobu ba tey maa ngi ci live bi di leen déglu, boo leen dee di ngeen ko waxaat àllaaxira de. Kii dafa yabaata ba pare nee na 24 heures, nee na taxaw agent, nee na bu xëyaan da koy woo, buy togg moo koy wan nu muy toggee, nee na bu coupé live bi bu entraîné mu ngi koy xool, bu paree après. Kii ay waxi dof rek la fi doon wax, saa mu masaw xale bi, saa mu wax xale bi même su dul jabaram nekkatu ko, saa mu wax ko kat man je compatis, ay bàyyi leen ni lii ndax mën na ko affecté Adash. Vraiment su ma sañoon yi ngeen di wax da ngeen koy arrêté ndax mën na ko affecté, elle est faible, nangam ak nangam. Yow daal yow waxu fi dara lu dul ŋaang rek ñett mu ñàkk jom ci góor.
Zo, bëgguma woon wax dara parce que dama xamul woon nu mu demee de. Yow Zo, dinaa la ndawtal lu am jom, xaaral ba ma pare. Ñàkk jom ci góor, ah, sans vergogne, xale bu bëgg a xaru ndax yow lu ñuy bëgg ci yow.
Ah man de ba mu duggee dama ne naa maanu ndaxte couple la, mais man ba mu duggee nag malaaka mawti malaaka rabbi yaa moo leen tim si live bi. Benn bi dafa nekk gauche, benn bi dafa nekk droite, c'est-à-dire pourtant man damay def appel.
Nuyu naa leen les filles. En tout cas yéegam bi fii moom amul woon benn sens parce que moom def fi woon dara.
Ayda taxawal, Ayda taxawal. Rabiatu yàgg na fi. Rabiatu, ubbi sa micro.
En tout cas.
Waxal Rabiatu, waxal.
Salaamaaleykum. Bonjour tout le monde. En fait, Waxu man naxuma woon sax wax si Jo, mais si moom laay commencer. Déjà bu dee mu ngi may dégg, comme romb na fi mu ngi may dégg, xamal ni tu as juste parlé pour ne rien dire, absolument rien, et que lépp lu la Adash doon waxal, yaa ñëw nga ko confirmer léegi nii ak yaa sa comportement ak say paroles. Et elle avait parfaitement raison de dire que ni amuloo affection. Ku am affection bu ñëwee ki nga ne buggoo ko waxal dara, doo ko yàq, au moins di nga ne ah, Adash ku baax la, maa ngi koy ñaanal fi mu tëdd na leen mu jug, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais bi nga ñëwee, tu as juste essayé indirectement nga setal sa bopp pour nous faire comprendre que ni le souci ne venait pas de toi mais de Adash, alors que là c'est pas le cas. Ñun dofuñu, yore nañ ay nopp, ñu ngi déglu, on s'est analysé. Suñu diggante ak Yàlla, bu ñu deewee dinañ ko layoo. Nekkuñu seen biir kër, nekkuñu seen biir néeg, xamuñu loo leen di dund, mais yéen a ko indi si internet bi et dañuy analyser ay faits et gestes, li ñu gis lañu wax. Loolu moo nekkoon benn point pour sa réponse yow. Beneen bi mooy man témoignage bi ma bëggoon def, parce que depuis dafa am ñu ne dépendance affective n'a rien à voir ak li Adash di dund. Et non, je vous dis que non, c'est bien lié. Bu fekkente ne réellement Adash dafa am ay soucis avec ses parents et que amul affection avec ses parents, parce que je parle en connaissance de cause, man lu ma dund laay wax, c'est la mën a juger. Amul affection avec ses parents, elle a bien dépendance affective. Ci dépendance affective boobu moo tax Adash ku mu gis day naan day accroché wu si moom, parce que elle va se dire que ni kii nii mën na ko jox affection, kii nii mën na nekk ak moom. Ñun ñuy toog autour ñooy gis que ni non, kii bëgguma, kii dama ko war a bàyyi, kii waruma def lii ndax moom, kii waruma xaru ndax moom. Gisul loolu, elle ne voit pas ça. Moom li mu gis mooy yéen da ngeen bëgg dugg ci digganteem ak ki nga xamante ne moom la bëgg. Le pourquoi mu génn wax ci internet bi, je vais vous le dire. Elle a essayé avec ses amis, ñu dugg intervenir, aboutirul. Elle s'est dit dans sa tête que moom bu génnee wax ci internet bi, ñun dinañ dugg ci biir pour defaraat sëy bi, parce que bëggul perdre les gars, parce que effectivement elle est dépendante. Te loolu noonu ci ay parents am lu jóge. Bu fekkente ne ay parents am joxuñ ko affection. Je prends mon cas, man peut-être tey dem naa ba comprendre lu bari. Mes parents sont en vie, ñu ngi dund, mais benn nit laa xamoon koo xamante ne nii tey moo nekkoon sama lépp, muy sama maam. Moom j'ai appris avec elle ba bàyyi yenn affaires yi, sama yoon nekkatu ci ku mu bëgg ou non, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais bi mu gaañoo très récemment, dama rechuté, dama rechuté. Tey jii nii, je le jure sur le Saint Coran, ku ma nekkaloon tey, lépp lu ma amul, amour bu ma amul samay parents, si yow laa koy sotti. Et pour nit taxaw, bu nit taxawee ne ma bàyyi kii, yaay doon sama noon, yaay doon sama noon, parce que amuma encore une fois amour parental, et foofu la lépp jóge. Donc Adash, yéen yéen gis ne warul xaru, warul lii, du gis loolu et dina xaruwaat. Bu génnee, elle va refaire la même chose, dina tenter, dina tenter jusqu'à ce que muy aboutir. Mais nag bés bu xëyee jël décision que ne day bàyyi jo mii nii, bu Yàlla doon wàcc sax du tee da koy bàyyi. Et je dama comprendre, parce que xam naa ne parfaitement man ñoo bokk même cas. Mais tey amaana am naa nit boo xamante ne elle m'a appris que ni nit waruma gënal sama bopp, ainsi de suite, ainsi de suite. Tey dem na, j'ai rechuté, mais damay relever waat, damay relever waat, parce que li ma bàyyi loon loolu mooy ñëwaat sama bopp. Mais peut-être moom amul loolu, amul une personne bu koy xamal que ni nit ab gënul important ci àdduna que moom, sa propre personne. Elle va comprendre après, mais peut-être que nag buy comprendre, ce sera trop tard. Dañuy xëy ñu ne non, Adash nekkatu fi. Mais en tout cas là, pour l'instant, yedd yërëm moo ko gën. Au contraire, duñ ko yuuxu, da ngeen di wax ak moom ci njëkk ak teraanga, parce qu'elle est dépressive. Yuuxu boobu noonu taxul ngeen mën ci moom dara. Wax leen ak moom ci njëkk ak teraanga, na ay nit essayer jege ko, essayer wax ak moom, elle va se relever. Yuuxu yooyu mooy andi que ni dafay demaat, elle va retenter de se suicider. En tout cas man loolu laa bëggoon contribuer. Merci beaucoup.
Yàlla kàddu yi rafet na. Léegi ñu may Aïda bu ñëw. Aïda, ñëwal. Aïda, ubbi sa micro.
Tamit yàgg naa fi de, boole ma mënee may rek après.
Jàlle yaay ñëw. Aïda, yaa ngi fi bii baa jëlal.
Asalaamaaleykum, nuyu naa leen yéen ñëpp, di leen ziar suba teel bi.
Mais man, xam nga lan laa leen bëgg a wax? Gis ngeen góoru Sénégal, nañu waxante rek te dee, du ñëpp nag, du ma généraliser, mais dafa am ñoo xamante ay pervers narcissique lañ. Barke Xalifa Malick, dafa am ñoo xamante ne dañoo mën a souffrir loo jigéen, te boo leen déggee bu ñu génnee ba wax ba toog, barke Seydina Muhammad, nga simmi leen sàppo, nga ne ñoom ñooy waaja kële mooy ku bon ki. Ndax ku ñuy xëy di wax ak moom, est-ce que moom dina tànt di xaru? Nañu waxante dëgg rek. Koy xëy di wax ak moom chaque jour téléphone, wala koy xëy di chaque jour di ko nemmeeku, ko kooku dina tànt pour xaru? Billahi wallahi, am na góor ñoo xamante ne dañ lay bàyyi bàyyi waale la ak say doom. Moo tax billahi, yéen xale yu jigéen yi, yéen ñi nga xamante ne yéen amagoo leen, duggagoo leen, xool leen bu baax ci ki ngeen di dugg, ndax loo gis ca relation ba lay tàmbali. Lu war a baax, lu war a neex, ca relation ba lay tàmbali, ca génn ba, ca génn ba lay tàmbali. Lillaay war a suuli, xool leen ci bu baax a baax, parce que déjà ñëppay nëbb seen bopp, ñëppay nëbb seen bopp. Te léegi xale yu góor yi bëgg nañ vie de luxe boo xamante ne si bu ñu xamee ne yow amoo dara, jàppoo ci dara, barke Seydina Mohamed, dañ lay duñ la sax lijjanti.
Thérapie.
Duñ la sax lijjanti. Man dama bëgg yéen ngeen xool bu baax ci ñi ngeen di dugg. Te nit moom bu taxawee ne la carrément boo ko bëggee, moom mu ne moom bëgg na la, ngeen taxaw di wax waxi fulla muy diir diiral, bàyyi ko foofu nga dem xooli moroomam, ndax góor ñi bari nañ fi. Man daal dama am lu ma nakari torop, parce que déjà jigéen ñaa ngi souffrir. Da ngay gis ku kuy sëy am ñaari doom wala am fa benn doom, góor ba fase la, fasewaale la ak say doom. Parce que man li ma leen di wax, maa ngi leen di wax en connaissance de cause. Te su ma fi nekkoon di xalaat loolu wala di ko méttitlu ba tey, nu muy demee? Feebar yu bëri yi, feebar yu bon yu bëri yoo xamante ne ci stress lay commencé, ci lay tàmbalee. Ah, ngir Yàlla, ngir Yàlla, bëgg leen seen bopp te dee leen di jàng di jàll ci leneen. Boo gisul leneen dara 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 la arrangé, jéemal la ji def sa bopp, sa magum bopp, nga jàll ci leneen. Lillaay war a suuli, ñun jigéen ñi sonn nañ, surtout sëyu Sénégal ak génnu Sénégal moo gën a métti. Da ngay génn nit sax mu yaakaar ne da nga di sëy, moom da nga yaakaar ne jàkk ba la wala église ba, mu commencé di la commander, di la wutal ay limite, di la wax ne fii nga war a yem wala fii nga yem. Loolu yëpp bu amee rek, génnal ca ba muy teel. Man de, man dugg naa ba génn, barke Seydina Mohamed, mais dañ maa ba bawaale samay doom, mais maa ngi sant Yàlla, am naa jomu xëy dem liggéey, defal sama ñaari doom, parce que ñooñu ñaan waxuñu dara, defuñu dara ci relation bi. Kon duma leen ko yen, donte nag des fois day métti. En tout cas li ma leen di wax mooy xool leen ci góor yi ngeen di dugg, ñoom ñëpp benn lañ. Te ku taxaw ba wax, billahi wallahi, nga ne gongo, nga ne moom moo wax dëgg, ku jigéen ki moo nekkul ci dëgg, te ñoo dàq sos ci kaw suuf, barke yaa rasulillah, billahi wallahi, loolu laa amoon pour lu may
Li nga wax moom am na solo, macha Allah. Mini yaa ci topp, waaye bala ngay siif, mini yaa ci topp, may ma ma am lu ma lancé. Gis nga affection bi ñuy laajte dafa am importance. Sama doom jii di Rimouche nag, képp ku koy bëgg te naroo ko jox affection, bul fëgg, bul ñëw te bul yegg si foofu rek laa yem ak yéen. Ku bëgg Rimouche te amoo affection boo koy jox ak mbëggeel gu doy sëkk ak yërmande gu doy sëkk.
Yow, thérapie.
Waaw kay.
Thérapie. Tey ngaa taal sa kaay te bañ maa yàq sa biir, man lu fi sama yoon.
Damaa bëgg nga sa micro.
Sama yoon si ay affection man.
Mini ñëwal. Di yaa ne dangaa soxla affection.
Salaamaaleykum, yéen a ci jàmm. Rimouche naka moom? Man depuis si suba maa ngi dégg seen live bi, bëgguma woon yéeg sax, mais li ma gis waa ji yéeg moom moo tax ma yéeg. Parce que man xam nga lu ma gis ma mini Rimouche mooy dama gis waa ji nga xam ne il est venu simplement pour soi-même, mooy pour propre boppam moo ko fi indi. Ma gis leen loo xam ne amul benn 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 remords boo xam ne sax pensé na ko à la fille. Cela veut dire comme quoi gis nga nit ki yow dund nga ak ndaw si, même lu li nga xam ne tenté ne suicide wu nga am benn compassion sax ne ah man de maa ngi masawu sax ci li ko arrivé nii, mais waxul dara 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 lu jëm si ndaw si. Mooy lan la wax? Oui, xamoo leen cause bi, yéen a ngi bàkkaaru ba may togg moom ma doon jàngal man su ma demee entraînement dama koy woo. L'affection, c'est pas ça. Gis nga affection du simplement si woote. Gis nga couple a besoin de tendresse, d'amour, de complicité. Gis nga couple lu ko dundal mooy xam nga lan la? Jege nit ki, Waxtaan ak moom. Bu amee lu ko metti, da lay metti. Su amee moment de bonheur, moment de bonheur boobu da nga koy partager ak moom. Bu amee moment de souffrance, da nga koy partager ak moom. Mais li ma gis ci certains hommes sénégalais, ah, je ne généralise pas, ah, certains hommes dañu teg ne woote bi kase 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 mooy suuxal mbëggeel bi wala mooy dundal mbëggeel bi, or que du loolu. Nañ waxante dëgg. Gis nga yow Zo, man je le dis, hein, en tant que ministre.
Xaara mini xaara jaara, compte magu Adash bi nu mu tudd? Compte magu Adash bi nan la tudd? Compte magu Adash bi nan la tudd? Jaara, ñu xool ak mi ngi ci demande yi ah.
Sœur.
Mo doy xool leen noirceur waa eggalil mini, pardon.
Gis nga Zo, yow t'as été égoïste sur ce point. Gis nga Adash nag, mu ñëw ci Adash. Gis nga Adash, gis nga nit bu la bëggul, bëggu la. Man sànq laa toog dugg sa benn live, ñuy wax ñu ko am ku lay posé di ko posé question, mu ni moom bëgg la, mais am na xawma cofe la su ma juumulee ci mu wax boobu, mais bëggu la. Gis nga bu la bëggul, bëggu la, bul forcer bëggeel. Mbëggeel kenn du ko forcer, sister. Et en plus de cela, gis nga tentative de suicide, c'est la dernière des choses. Yoon Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko. Ku la wax loolu dale ki góor jarul nga jël sa bakkan bi di ko tayle na, parce que boo deewee yow yaay perte, say waajur ay perte, say xarit yi la proche ñooy perte, te kooku day dem jëndee la beneen jigéen. Man li ma gis mooy waa ji mi ngi dund leneen en dehors de toi, mu ngi koy dindi, mu ngi koy dund, ndax ma ngay def ay live am, di def sport am, di happy, yow nga nekk di misère. Ça ne vaut pas la peine. Un homme comme ça qui ne pense qu'à sa foutue gueule, tu n'as qu'à l'oublier et refaire ta propre vie. Vu que le médecin aussi daf la ne carrément da nga nekk ci en grossesse ba nga xam ne risque la, ma belle, pense sa bakken bi. Yàlla bu la degee yenn nattu yi, da ngay xam ne nattu la, mu nga gëm ko, mu teggil la ko. Leneen lii di ñëw mooy moo gën lii demoon. Soo ko gëmee rek, lii dem nii mooy lii di ñëw moo koy gën. Man nag, je te dis, quand en tant que sœur, si c'est risqué comme on le dit, va l'enlever. Suñu borom dina la jagleen góor bu la yir, bu la yërëm, bu la yëg, ku lay jox affection, koo xam ne du la mës a bàyyi nga nekk si yenn difficulté ba yenn situation bi. Mais góor bi ma gis nii, c'est son propre personne moo ko intéressé. Tubaab dafay ne parfois il faut être égoïste par soi-même. Mooy lan? Da ngay yow égoïste sa nga xalaat sa propre bopp, mais pas nga pensé ki nga xam ne pensé wul ci yow. Man daal Rimous, loolu laa ko doon conseiller, parce que moom li ko arrivé démb, xam na ne am na ay amis yoo xam ne ñu ngi ko doon soutenir si moment les plus difficiles, mooy ñoom Jibril, parce que gis naa ko mu def ci vidéo mu koy soutenir. Comme elle n'est pas toute seule, parce que sa France nga def fi suicide, amoon ku la jege, amoon ku la aider, dafay nekk très difficile. Mais yow am nga bonne personne yu nga xam ne ñu ngi lay remonter. Donc il faut que tu te soulèves, que tu deviennes une lionne, tu penses à toi, pense à ta santé, pense à ta famille, au que de passer à quelqu'un qui n'est pas bien pour toi. Loolu laa amoon daal si li may wax. Ngeen baal ma si kàddu yi mu Rimous.
Baal leen ma, Rimous, baal leen ma, petit frère moom fi nee na ngeen jël ko.
Petit frère ban compte la yor?
Léegi ana Noiseur Debe?
Noiseur wàcc na. Petit frère gis naa fi sànq. Petit frère parce que
Waaw, may leen Noiseur bu ëllëg.
Da ngay xaar sëriñ, da ngay xaar.
Waaw. Xaar leen rek, xaar leen. Bu ñuy kaaf concerné yi, bu ñu ñëwee de dañ nañ leen di may, dégg ngeen.
Waaw kay,
S'il te plaît, man la.
Yow kii si concerné yi la bokk tamit.
Man je peux parler, s'il te plaît? Damay wàcc ngir Yàlla.
Waa ñëwal. Sëriñ.
Non, Non.
Sëriñ ñëwal, après Noiseur ñëw. Noiseur mi ngi noonu. Sëriñ na ñëw, après Noiseur ñëw.
Ok.
Noiseur, mayel sëriñ 5 minutes.
Ok, maa ngi nuyu képp ku fi dëkk. Man je suis un ex d'Adas. Man Adas dund nañu lu mu dee dee, dund nañu at yi teg. Mu nekk jigéen boo xam ne jigéen bu baax. Mu tombé sama décès papa bu jamono bu ñuy nekk, tellement que elle m'avait soutenu. Li naan cat moo duggoon sama diggante moo ne moom lu dul ay xulo yi yoo xam ne inutile la woon, ndax mbëggeel mënul ñàkk. Te jamono boobu moom
Parewul woon si pour dugg si sëy. Xam nga loolu moo nekkoon sama priorité. Nit ku baax la. Adas dañ doon wax téléphone man ak moom. Ko la ñuy wax noonu day dépendre moom dafa bëgg affection. Parce que loolu moo koy dundal. Dañ doon wax man ak moom journée ba heure bi ñuy nelaw du ñu sax coupé suñu téléphone man ak moom. Parce que du waa kër ñëpp xamoon loolu si man ak moom. Li muy dund man dafa man metti ba si kanamu Yàlla ak yonent bi, ndax elle ne mérite pas. Adas mooy jigéen boo xam ne góor lu mu dugg mu dugg si, surtout ku mu bëgg, te day bëgg te Yàlla tax. Du poser question jamais yow li ngay liggéey, du la mës a poser question loolu. Bu nekk nit koo xam ne jàmbaar la. Adas bu ma koy xam, Adas di tax sax man mu Adas mu jékki-jékki mel ni ku suutee nekk 10 % ma moo ma jaaxal, tellement que elle était motivée. Yow fajar dem liggéey aéroport, dang dangi dugg ci oto yi, ci bus yi. Adas bi dem ba jouer ay live. Du ma ci xas kenn ku ci lii. Kon Adas amatul conseil bu mu amoon. Nit ko amoon conseil bu baax la woon, di xam lu mu bëgg, ndax man du moon jug du ko wax lu baax. Suuf si dama naan ko yow da nga nekk si jigéen boo xam ne dañ daa am ñu yaakaar si yow, un sa yaay. Mais boo tolloo foo xam ne ca da nga nekk nit koo xam ne juste il vit pour les caméras. Góor man maa ko gën a jantal 10 yoon, te am loo xam ne man duma ko ñoddi. Góor du ñoddi beauté, góor du ñoddi taar, loolu jigéen moo ko moom. Góor wala mun na la ah sama jëkkër dafa naqar deret. Ok, bu jigéen ki bu xamee ne jëkkëram dafa naqar deret, mun na ko teg si axe bu loolu yëpp changé ndax mbëggeel. Mais taar day mel ni doylu woo si ki nga nekk. Am na d'une part nag am na loo xam ne yëfu maa tay la. Nit booy seeg moom te ay détails sew moo nekk di yàq seen diggante, war nga mën a sax raar yenn yi, mooy raar di nekk sax si live fekk yenn ba yenn heure ak ay jigéen wala ay ak ay nit. Nit du dagg xolu jigéen, même boo ko bëggul nga bul génn, bu ko génn ak moom, bu ko takk. Loolu mooy pire défaut ñun góor, ñun ñuy góor. L'essentiel leen laa bëgg mooy famille Adas bu du jéem jamais. Man la gaa, même bu dee benn fan toog nañu resto man ak moom ak Adas ak benn xaritu Adas bu doon def anniversaire. Moi j'ai tout remarqué. Su ma soon la famille d'Adas dañ ko génne ci sëy bi, Adas concentré su boppam. Europe bi mun na am lu nekk, jigéen góor lu mu am jigéen war na ko mën a am. Adas dafa war a sentir bien. Adas waru du ko waxaat ay waxu sëy, waru see waxaat, ndax am na si lu mu génnoon, am si lu mu dugaat. Man bu mu sëy dama tiit. Vidéo ba man bu ma gisee dama ne Adas def na choix bu gën a bon choix yi mu def bu mu juddoo ba léegi. Adas wala mun a am ku mature, ku ko mat kilifa, ku ko mun a avancer, parce que foofu la toll moom fu muy avancer kenn, fu muy jàppale kenn. Nekk Europe taxul yow nga yor lu tax yow nga war mën a jàppale góor. Góor wala loolu xaar loolu ci jigéen. Ça me fait mal de voir une femme boo xam ne sama papa mu génne àdduna, chaque seconde elle m'appelle, chaque seconde elle m'appelle, toog ak man, def si léppam lu mu mën. Man mii Adas may nekk ak moom, su ma ko tegoon bët xalaat ko lu ma xam lu rafet, man maa ko njëkk a jox cadeau. Su ma nekkoon ne du ma ko jox cadeau, man je parle plus d'amour parce que man nekkatuma man ak moom, damaa bëgg ñu sauver ko. Elle a besoin d'aide, sinon wallahi dinañ ko ñàkk.
Yow Yow ak Adash ak Zo, ex yaa ngi ne yow ak Adash ak Zo da ngeen mës a nekk resto toog di lekk.
Loolu la amul lu ma wax. Wala Man ak moom ak xaritam bu naan Disa.
Yow ban façon ex nga?
Non, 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 ban façon ex mooy lan? Man Disa moo ma laa xam ma ñëw mu invité ma, da doon anniversaire. Léegi nag Adas ñu fekk na, mais lu xas a jeex jeex na, nekkul loo xam ne man du ma jàpp rankin. Man moom dund lu ñaaw lu tax ñu wala mun a bañ a toog. Jour boobu si lañ toog ñuy waxtaan en tant que des amis, parce que man Adas mosuñoo dund lu ñaaw nag. Moom bu duggoon ci live bi loolu lay wax, mais juste bu ma duggee jour boobu laa xam ne cette relation du continuer. Te en plus le gars il vit pour les caméras. Sama mbokku góor la, du ma yàq deram, mais incha Allah na xoolaat taxawaayam ci ni muy taxawaay ëllëg ak jigéen.
Man nag loolaa amoon lu may wax.
Macha Allah, ex bul dem, bul dox ex sax ma sëriñ, ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay.
Non, ex na toog, sëriñ na toog.
Rimouche génn ci la nekk, le revenant lañ koy wax, le revenant lañ koy wax. Sëriñ, bul dem pause, ñëwal sëriñ.
Léegi de.
sëriñ bul dem
Sër ñëw.
Xaaral kii day wàcc, xaaral ñu wàcce kii, noiseur jël temps am nga continuer, mais comme mu ngi pause café moom duñ ko mën a xaar. Sëriñ, yaa ngi may dégg? Macha Allah, gis nga, xoolal caga ji, ñu ngi nii di ko abonné ay 132, bu leen faale. Wuy ma, yow da ngaa marié?
Man non, je suis pas marié.
Waaw, wuy ma léegi.
Ñu ngi ci ex.
Da ngeen di jéem a waxtaan rek, yaa ngi dégg, jéem ko jege. Déglu leen, génn leen ci li ngeen nekk, bàyyi leen jàmm. Kii du ex, le revenant la. Yow wuy ma léegi, yow dimbali ñu ngir Yàlla ak yonent bi, nga jéem ko jege, jéem di ko woo, di xool nan lay def. Dégg nga? Bu fekkee am na lu des ci diggante bi, nga jëlaat ko defaraat xolam, dégg nga?
Billaay.
Amul benn problème, amul benn problème.
Merci beaucoup. Noiseur, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yéen a ngi ci jàmm. Du Noiseur nag, man la magam. Man ngeen maa leen message sànq, ngeen bloqué sama message. Ñun ñëpp a dëkk. Je suis sa grande sœur. Ñoom sama ay cousine lañu. Li may wax ñu ngi koy dégg. Li ñu bëgg a tontu, parce que dëkk bi yëpp nag ñu ngi ñuy woo, ñu ngi suivre nag live yi. Liñ ci gën a frappé mooy xanaa Adja amul ay mbokk, ana yaayam? Ñii naan yaayam dee na, ñii naan papaam dee na, ñii ne looloo taxoon ma bind dee leen wax lu leen wër. Adja yaayam a ngi dund, baayam a ngi dund, ñun ay cousine am lañ, sœuram a ngi nii, ñun ñëpp a dëkk. Bi mu fi jógee yàggut. Elle est très bien entourée nag. Adja duñ ko bàyyi benn yoon te duñ ko mës a bàyyi parce que deret dafa fort. Bi ngeen ni woo, bi ngeen ni bi Rama Ndiaye di dugg mooy noirceur, dafa fekk Adja moo doon wax ak moom ba ci démb ci guddi. Nelawuñu, biñ naan ay tentative de suicide ak yooyu, nelawuñu, fajar la ñu yeewu, ñun ñëpp suñu xol jóg. Du coup, pour leeral loolu rek, Adja am na famille te famille dañ koo jàpp di ko jàppale nag, parce que ku doon ni ñu olof di wax naan mën a dafa fekk du yow. Yow ni nga dëgëree, keneen ni mu dëgëree, peut-être Adja dëgëreewul noonu. Te nekkul ak ñun, dafa sori, nekk bitim réew. Kon bu nekkoon fii lay gën a neex, mais daf ñoo sori. Luñ mën lu dul wax ak moom téléphone, moom la ñuy waxal. Ñun duñu nekk ci live ku nekk ñu lay tontu ak tontu, mais duñu jug ci wax ak moom. Xëj na nag moom am na dëgër bopp, ku nekk nag ak sa jikko, ku nekk ak ni nga mel. Dëgër na bopp, mais su doon déglu ay mbokkam, di déglu ay magam, non, coow li du yegg si fii. Man dama doon wax su doon man la, mais du man. Luñ mën mooy wax ak Adja, luñ mën mooy conseiller ko. Moom nag ci boppam mu war a déglu ay magam, déglu yaayam. Yaayam bés bu Yàlla dafa sax feebar, papaam waxatuñ ko, ay frère am waxatuñ leen. Adja, bu dee yaa ngi dégg, yaa ñu war a dimbale. Gis nga fulla ak fayda, bu doon jaay ci marché ba damay dem jëndal ko ko, mais du jaay. Fulla ak fayda nga war a am, mel ni ñu mel ñun. Yow xam nga ay jaar-jaar fam bi, xam nga fi ñu jaar ci sëy yépp. Il est temps nekk Adja bokk ci ñun. Faayit lan mooy sëy? Yow dund nga ko, yow am nga lu nga dund. Du ma toog ci live bi di ko wax, mais tu as surmonté ça. Kañ nga faible nii? Ah, bu dul nee nit lu loxo def, loxo mën na koo dindi. Rama Ndiaye fii kulli aj kulli ajjee ko mën. Ñun ñu ngi lay jàppale, mënuñu lu dul jàppale la, dugg fu ñu mën, fu ñu xam ak fu ñu xamut ak lépp, ak di wax ak yow. Mais yow yaa ñu war a jàppale, xam ne yow du yow kese, tu as une famille. Yow yaa ñu war a dimbale ci côté boobu. Dee ñu sóor. Keroog maa ngi koy wax Rama Ndiaye, di ko wax, amul ku ma wowoon. Ma ne Adja nekkatul yow kese, dafa am ñu nekk sa ginnaaw. Te ñun ñi fu ñu tëll dañ naan mago Adja wala nit dégg benn live partagé ñu ko, déglu lu ñuy wax fii Adja. Mais ñun noonu lañu sonne. Adja, dimbali ñu ngir Yàlla, nga takk sa ndigg lii. Ah, am ëmb nga ci, mais téyel sa ëmb, faytal, takkal sa sër, liggéeyal, yoral sa doom, taxañal ma zoo ne ko fàtt fële. Mais lan la Yàllaa ko tuddoon, bu ko jeexalee jeex na, parce que daf la mérité wul.
Déception la, ñëpp a koy am.
Déception ñëpp a koy am. Ñaata yoon man mii wax ak yow laa am déception, mais da nga ko gis ci man, maa ngi nin faaj am sama yaram ak yooyu, parce que man góor a may wër, man du ma wër góor. Yow góor a la war a topp. Tu es très belle. Chance bi nga am mooy képp ku ma gis muy live wala ma koy dégg, yow la faral.
Chance boobu ñëpp amuñ ko ci live. Yow ñëpp la bëgg. Yow Adamo mi nga xam ne ku mu jot saaga la day dalaa bëgg. Ñi ma fi dégg ñëpp ñuy wax, yow la ñuy waxal, yow la ñuy jàppale. Jàppale sa bopp, jàppale waale ñu ñun ñii sa famille. Merci. Am na suñu Suñu grande sœur Sala Ndiaye la tudd.
Bul dem, bul dem, bul dem.
Boobu ba tey mu ngi bëgg, kooku mooy taaw. Dugal leen ko.
Bul dem. May ñu poser la question rek. Léegi ni ma déggee yow ak ex ni ngeen waxee, dafa mel ne bii nekkul premier mariage am. Tontu ma foofu.
Waaw, nekkul premier mariage am.
Na marié.
Njëkk na marié wu.
Am na ci doom?
Déedéet, moom musul am doom.
Mosul am doom. Mais yow yaa ngi naan ko gardeel ëmbam bi, mais est-ce que xam nga ne ëmb bi mënu koo garder? Xam nga loolu?
Non, ëmb bi mën na ko garder. Adja, elle n'avait pas compris. Xam nga tubaab mën na la wax loo xamante ne nii cadre de santé, man ci laay liggéey. Mën na la wax des mots yoo xamante ne nii yow doo ko comprendre. Buñ ne la grossesse à risque, ça veut pas dire que ni grossesse boobu noonu mënul avancer, parce que sa sœur, elle est comme ça. Dafa am ñoo xam ne seen col dafa oyof.
Non, xam nga col bu oyof ñun comprendre moom, mais nee na grossesse extra utérine la am.
Non, moom moo comprendre loolu, mais c'est pas une grossesse, nga grossesse à risque, ça veut dire que xolam moo oyof, moindre risque wala nga tiit wala nga stress mën na yàq sa ëmb, parce que xolam moo oyof.
Gis nga man démb ci guddi.
Ëmb bi, mais ak dal ak teey ak stress bii muy dund nii sax nii mën na yàq ëmbam.
Man ba ma déggee ne day xaru, man maa dugg ci live ne leen lii maraboutage la. Am na ku la ko wax ci suuf. Yéen ñii famille am, récupérer leen ko, ngeen dugal ko ci maaman yi. Lii denc moom, bu ko deñee rek moom dina nekk nit. Lii du neen. Allez, keneen na poser question. Merci beaucoup.
Sala ñëw na. Sala Ndiaye, ubbi sa micro, ñu ngi lay dalal. Nee nañ grande sœur Adache la.
Tàllal leen ko micro bi.
Allo.
Taxawal nga.
Nee na allo bu allo de.
Waa, ñu ngi lay dégg Sala, ñu ngi lay dalal.
Ah, asalaamaaleykum Rimouche.
Salaam.
Maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Man nag tàmm awma habitude di dugg ci ay TikTok, di dugg ci ay live. La preuve, dañ maa won sax ba may dugg, mais xolu mbokk jàpp na ma. Adja yaayam jur la ci am jur, man daf maa jural. Adja bi muy def CP laa ko yor, yóbbu ko village bi may jàngalee muy baylaa.
Yaa def li yaa ñu njëkk a
Moo boot sama doom yépp. Yéen a ngi may dégg. Sama ñaari doom yi ma jot am yépp, Adja moo leen boot. Sama taaw ak ki topp ci moom, ñu ngi may dégg. Adja, éducation, bu fekkee éducation la ñuy wax, am na ko. Adja, bu fekkee affection la ñuy wax, parce que mu dégg ñu naan non non.
La ba pare. Mu dem.
Affection, que muy affection maternelle, que muy affection. Adja, elle est très bien éduquée et elle est très bien entourée. Duma waxantu. Le fait le doo gisee nag man ma dugg ci biir live bi, du question de damay ñëw di ŋàññu jo, du question de damay ñëw di ŋàññu kii que ça, mais Adache, elle est très jeune. Adache xale la. Bi muy dem France, jooy sax def naa ko, ndax nee naa leen maturut, amagul benn maturité boobu ko yóbbu France. Elle n'était pas bien préparée pour cette voyage, mais Yàlla def na mu dem génn ci. Dem na xam li mu bàyyi ginnaawam, xam ne dafa bàyyi yaay, dafa bàyyi papa, dafa bàyyi famille, te famille am dóor rek lañ xam, maanaam liggéey jëriñoo. Xale ba mag, ku ci nekk boo jàngut nekk élève, yaa ngi liggéey, yaa ngi faj say soxla. Dépendance amuñu ko suñu famille, yaakaaruñ daray góor wala daray jëkkër. Góor mooy topp ci suñu ginnaaw, comme ni ko sama petite sœur waxee, mais ñun moom duñ topp ci ginnaaw góor. Peut-être nag nit maturité yi ñoo bokkul. Nit ni muy jëlee problème, nee na nit ñi ni ñuy ku ci nekk ak ni ngay jëlee benn amee benn problème. Man am naa degré de surmonter benn problème. Sama déception su ma ko amee, mën naa ko surmonter d'une autre manière, mais peut-être moom nii la mën a exprimer woo. La première chose bi coow li amee, dama ko woo ne ko Ada ak man Adja laa koy woowee, ne ko Adja, lan moo tax nga dem ci réseaux sociaux di wax sa problème? Man maa ngi fi, man lañ ko magale.
Daanaka nekkatuma magam, kon ndayam laa. Yaayam danaan ma bu lépp lu am ci yow laay njëkk a jaar. Bu defee benn bêtise sax, man lay njëkk a woo. Balaa nga boo amee problème, balaa ngaa wax ak kenn, di dem ci ay réseaux sociaux di exposer sa vie familiale, sa ménage. Pourquoi Adja woowoo ma? Boo mënta woo sa yaay, mu ne ma sama yaay dafa feebar temps yooyu. Ma ne ko boo mënta woo sa yaay, man nga woo ma, man confidentam laa. Mais nag def na loo xam ne nii elle a fauté. Et ni ma leen ko waxee rek, dëgg nit ki ku nekk ak ni ngay concevoir benn problème ak ni nga koy jàppee. Peut-être maturité am foofu la toll. Te nee nañ olof nee na bu tuur ndox def ci amee an bàq moo ci des. Ñun mënuñ lu dul soutenir ko. Ku nekk nag daf may envoyé live tey, samay copines yi nekk fii, samay rakk ñëpp, ku nekk envoyé na ma sa live bi, na ma duggal nga leeral. Adja de un papaam ak yaayam musu ñoo tas, xamul luy tas, xamuñu ko. Ndax am na ku dugg mu ne papaam yaayam dañoo tas, elle n'a pas d'affection maternelle, elle n'a pas d'affection parentale. Non, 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 elle est trop chuchotée. Nekk na extérieur di daan dooleem nag, di def di dindi lu mu war si ndeyam yëpp mu ngi koy def, lu mu war si ay magam yëpp dañ koy def. Xale la, amul France metti na. Sama grand petit sœur, petit frère la fa nekkaloon. Problème bu mëntaana am, kooku moo ko daan ñëw soutenir ko à Paris. Mais kooku Yàlla dafa def en 2023 daf ko quitté. Donc kan la amati France? Suñu ay yeneen mbokk yoo xam ne nii dañ ko sori, te ñëpp fu nekk nii ku ci nekk yaa ngi daw di jéem di dem di wax a jeeg moom ak di ko recherche, di ko woo téléphone. Adage bu leen waxee ci duggee ci live wax leen ni muy jë jot ci ay téléphone ci nit ñoo xam ne dañ koy jéem a soutenir ci problème bii ci ay mbokkam, yéen du ngeen ko gëm. Mais nag soutien boobu noonu ñëpp a ngi ci, ñëpp a ngi koy soutenir. Da daan toog ba ci yàgg woo ma di jooy na ma dama sens trop seul parce que Cheikh Ndiaye moo fi nekkoon di ma jàppale, lu nekk mu di ma ko jox des conseils. Mais malheureusement bu Yàlla na nee nañ bu Yàlla soxlaa nit ñëpp dañuy ñàkk, jaami dañuy ñàkk. Am nañu ko sori, am nañu ko jege, ay xaritam ñu nekk foofu. Fi mu nekkoon mooy jour bi problème bi di am, da koy soutenir, moo ko yóbbu hôpital ba ci bim naan ñu moom moo ñu jël ne ma elle n'avait pas compris parce que peut-être grossesse bi c'est pas peut-être extra-utérine, mais col bi moo souple. Et loolu suñu famille pratiquement ñun ñëpp def ñuy dal. Grossesse à risque lay doon, col day souple. Mais nag Yàlla mën na koo jàppale mu am doomam ji ci jàmm. Parce que tamit man je ne suis pas d'accord à ceux qui disent que ni demal nga avorter, demal nga avorter, demal nga avorter. Non, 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 non. Peut-être sëy bi Yàlla tuddoon na ci doom, mais qu'elle tourne la page. Bu ma may dégg, man je sais que ne Adache moom may dégg bu baax. Nee naa ko qu'elle tourne la page, qu'elle se batte, jàpp liggéeyam, jàpp famem, parce que lii kat dafa metti. Nañ leen waxante dëgg. Chaque jour ñu teg ko ci live bi, Adache, Adache, Adache suicide, Adache lii. Man fajar laa yeew, nit ñi di ma woo naan ma daf doon suicidé wu. Maa ngi ni sama bopp boobuy metti laa ci jëlee ba tey. Man Rinouche loolu laa amoon ci lu ma ciy wax. En tout cas, sachez que ni elle est trop entourée, sa famille est là, on la soutient nuit et jour. Problème yu mu mës a am si àdduna, fa même taxaw nañ, soutenir nañ ko ci. Donc du tey jii lañ koy bàyyi, tey jii lañ koy lâché. Zo nag man awma lu ma koy wax parce que Yàlla def na man ak moom peut-être rusante la, peut-être bon on n'a pas cette nu ñu koy waxatee kii boobu noonu sekkuñu ko ma ak moom. Mais nag sëy Yàllaa ko bind ca aras, bu waree jeex jeex na, nañ ko jàppee noonu. Moom nag nee na du mës a toog di wax ci Adache lu ñaaw, mais Adache waxut ci moom. Adache maturité li mu def nii, manque de maturité rek moo ko yóbbee, peut-être moo tax mu toog di wax seeni sëy ci réseaux sociaux yi. Fase nag teel na ci. Man ça aurait été moi, balaa maa fase du ma jël dans le coup de la colère di wax ay fase naa la ak yu kenn xamut. Nit da ngeen di am problème, sëy gën na fee metti lii, problème gën na fee metti lii, nit ñi régler ko.
Ma teg sara lii si ma déglu Sénégal. Waxal.
Waaw, allo.
Tamari Diagne ne ko Tamari Diagne.
Allo.
Tantam bi nekkoon ami moo ko doon jàppale école ko ba ni mu demee Paris.
Dégg ngeen, yaayam a ngi nii di wax. Nee na benn tantam bu nekkoon Bu nekkoon Amiens moo daan nekk di ko épaulé, mooy Marie Diagne, fa la jógee ba ñëw Paris. Kon donc Adash am na ay mbokk en France, am na ay mbokk à l'extérieur.
Nekk Sénégal nii waaye.
Instant bi problème bi dafa fekk mu ñëwoon Sénégal ci màggal gi, mais bu du toon loolu kon kenn du ko dégg. Jox ko des conseils ba problème yi di am. Min loolu laa amoon daal ci lu may wax.
Macha Allah, macha Allah.
Voilà.
Yaa ngi fi.
Loolu laa amoon daal ci lu may wax.
Macha Allah, Sala, kàddu yi nga wax moom rafet na te leeral na lu bari loo xam ne tey jii lëndëm na ci bopp internet yëpp. Ñi ngay wax ne ay na yàq ëmbam du yàq ëmbam, liñ leen wax leer na. Ëmb bi nekkul li Adja foogoon, col de utérus moo oyof. Donc loolu yàq ëmb amu ci yoon. Da ngay toog bañ a def yëkkati ay lu diis, bañ a def yenn mouvement stress sax waroo koo def. Loolu la rek. Kon loolu leer na ci bopp internet yëpp. Macha Allah, kàddu yu rafet na te lii moom la ñuy soxlaa mbokk, ndax lii boo leen ko def loolu xëy na nit ñi du ñu am benn aperçu bi nga xam ne mooy réalité bi la xale bi dund. Waaw.
Mais man nag bëggoon naa wax benn affaire. Jigéen ju nekk jigéen la. Fii jigéen ju nekk jigéen la. Ñenn ñi dañuy yéeg di wax, ñenn ñi dañuy yéeg di ñaawalaate, ñenn ñi dañuy yéeg di wax ay affection très non non. Li ma la wax la rek, ku nekk ak amour ni nga koy dundee. Man peut-être dëgër naa, man je suis très forte. Ku ma dégg may wax ci live bi du ñemee na dugg bind ko. Je suis trop forte. Jaar naa ci ay épreuve vie yoo xam ne nii bu doon ne Adash moo ci jaar kon day dee. Mais loolu ci nit, Yàlla moo tabaxee nit. Nee naa leen noonu, famille day am, kenn du ci bokk humeur, kenn du ci bokk ak yow ni ngay jëlee say problème. Na ko nit ñi soutenir. Et c'est ça qu'elle a besoin actuellement. Elle a besoin de soutien, de conseil, surtout de conseil. Waaw.
Ah, kii Sala sister, dégg nañ kàddu yi, rafet na. Di leen ñaan Yàlla may leen xolu muñ. Comme liñ leen waxoon rek avant ngeen yéeg, ngeen gën koo jege. S'il le faut ngeen indi ko Sénégal, tee ko, defaraat ko ba mën koo récupérer, ndax ak lu ñu mënti wax rek, elle est perturbée. Ba pare dafa soxla affection. Am na exam bu fi wàcc léegi, wax na ko, soxla na affection. Waaw, léegi ba pare gis nga grossesse à risque boobu, moom récit bi moom moo ko indi ci TikTok bi, moom moo ko wax, kenn waxalu ko. Xam nga à risque ñun xam nañ ko, a jaar nañ ci am doom, sa col mooy oyof, yenn yi ñu tere la ko. Mais moom waxul loolu, dane bi mu demee visite dañ ne ko grossesse bi nga def c'est extra utérus. Moom loolu la wax ci My Bestie, ñëpp di dégg. Après My Bestie laajaat ko question, mu ne ko non non, grossesse bi mën naa ci perte sama vie. Léegi kooku ne ko looy xaar pour dindi ko? Mu ne ko duma ko dindi. Mu ne ko ah, kon yow da nga bëgg a repp wala da ngay foyee sa bakkan? Léegi nag ñun d'après ses dires rek lañu loolu lañ nekk di argumenté boobu ba tey. Waaw, comme yéen jege ngeen ko ba gis ngeen dossier médical am, looloo ci nekk, alhamdulilah. Mais tamit li ñu wax tamit da ngeen ñu koy nangul benn côté, parce que ñëpp xamoon nañ ne loolu da ko wax pour Zo ñëwaat ci moom. Léegi nag mëggeel bi dafa naturel, loxo da cee dugg wala moom nii lay bëggee. Ah, ñun ñu ngi koy soutenir, ñu ngi koy soutenir, ñu ngi koy soutenir bu baax, di ko masawu. Waaw, di wax comme yéen ni ngeen duggee ci live nii, bu leen ko bàyyi, bu leen ko lâché. Jar na sax ngeen jël ko ba indi ko Sénégal, teg ko seen wet, ndax ni mu daan génnee di wax nii ci TikTok bi tamit dafa mel ne comme yéen yëgoo leen ko woon, ndakate yéen yëg ngeen ko. Waaw, loolu rek lañ amoon ci lu ma la doon apporter ci précision boobu. Moom moo ñu ko wax, du ñun ñoo ko wax. Moom moo ne dañ ko war a dindi parce que nekkul ci utérus bi, extra utérus la.
Loolu la dafa Comprendre woon rek, dafa comprendre woon rek, agent dafa comprendre woon. Kon nag nañ sant Yàlla rek, bàyyi mbokkam ñëwee leeral. Ñu leen di bu baax ci li ngeen def. Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Ñun duñu ay nitu, maanaam daan nañ gis ay live Adja di ko suivre, mais ku nekk ne mën ngaa waat ne mosoo dégg benn mbokkam bu dugg ci ab live am. Dafay am ci nit famille day am koo xam ne mooy nitu réseaux sociaux yi, am koo xam ne mooy famille, mooy nitu intellectuel ba, am ñoo xam ne ñi ñooy football. Ñun duñ ay nitu réseaux sociaux. Tey lañu nit di doog a dégg. Man de maa ngi doog a dugg ci live ba ma dee Sala Ndiaye ba tey yor ko à l'âge de 8 ans Ba mu toll nii, maa ngi doog a dugg tey ci réseau, ci live, maa ngi doog a xam lan mooy live, te dañ maa defaral sax bi may dugg. Duñu nitu réseaux sociaux, duñu exprimer suñuy sentiment ci réseaux sociaux. Suñuy problème, on les règle en famille et à l'interne, mais pas dans les réseaux sociaux. Peut-être nag moom noonu la gisee, mais ñun loolu du lu ñu gënal. Ku sañoon nag sa mbokk mel na nga mel yow, mais nag mooy loolu. Mais je vous remercie, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, maa ngi wàcc live bi parce que man dama am leneen lu may def. Merci beaucoup.
Jërëjëf, kontaan nañu, merci.
Ok.
Léegi ku ci topp, Penda moo ci topp. Penda, ubbi sa micro. Penda Gueye, Penda Gueye, Kooba ñëwal.
Ça va?
Kooba, ah, Penda, acca bismillah.
Ça va, Rimous?
Déglu.
Ci loolu yéen a ngi ci jàmm. En fait man leen rek laa ci doon sànni, di masawoo Adas, di ko masaw bu baax, li ko dal metti na lool, mais ma koy balaame tamit ci ñoom benn côté bi, ndax ñoom tamit xale jigéen yi doo comprendre daal. Ñoom chaque instant ñoo ngi xool xale bu góor bu jantal, xale bu góor bu ceene, xale bu góor bu sexe, xale bu góor bu dënn bi génn, affaire yooyu. Loolu sëyul, loolu sëyul. Gis nga, jigéen du daw si ginnaaw góor. Chaque jour suñu yaay dañu koy wax, duñ ko gëm de, mais jigéen du topp góor. Heure boo toppee góor, conséquence bi bii la lay indi, lii la lay indi. Tôt tard di nga ko gis, tôt tard di nga ko gis. Boo wanee góor ne maa la gën a bëgg, chaque jour tôt tard lu sëy bi neex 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 dala koy da nga koy gis nii. Te man loolu laa gis seen diggante. Man seen ay vidéo dama daan xool de, mais damay remarque sama xel dama naan kii moo gën a bëgg ku góor gi. Da ngay gis geste yi muy def.
Penda, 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 yërëm ko, yërëm ko, xanaa déggoo.
Non, yërëm naa ko de, mais li ma metti laay wax, ndax depuis booba tey loolu moo naqari sama xol bi, loolu moo naqari sama xol bi.
Déglu ma rek, déglu ma. Bu ñu dugg foofu, bu ñu dugg ci ay warul xool li warul xool laa mbokkam mi wax nañ.
Waaw, Rimous, dégg naa famille bi yëpp li nga wax, mais dañuy wax di conseil Yeneen jigéen ñi.
Mais exam yéeg na. Xanaa exam bi li mu wax déggoo ko?
Dégg naa.
Tamit Penda tamit arrêté.
Non, Penda, baal foofu. Kii kay nekk àndutoon ak sagom. Xoolal, am na yoo xam ne xel moo koy àggale. Kii àndutoon ak sagom.
Gis nga Suñu waxul.
Kooba ñëwal, ki tudd Kooba nag.
Merci beaucoup.
Et tu insistes, ñuy wax nga insisté.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu, suma doom bi Rimus. Man suma doom laa koy jàppee, ndax bu ma wéetee fi ma ne, moom may wéetali, moom rek laay déglu. Ba pare nag di ñëw di wax ci problème Ades. Yéen a may dégg? Allo? Allo, yéen a may dégg?
Suñu micro pour déglu la, sëñ bi, waxal, ñu ngi lay déglu.
Waaw, ok. Donc Adesh ak Zo bi, man dama leen suivre ci TikTok bi, yàgg naa leen suivre ba ñuy nekk boobu doon ñu woon dara, dama leen doon suivre. Mais Adesh dama ko gis des jàpp ko comme comment dirais-je, ku ma jur, ndax dama ko bëgg mu nuroog suma doom trop. Ba pare léegi laa dégg ne Adja la tudd, te man aussi sama yaay Adja la tudd. Lii li ma bëggoon wax yëpp sax damay bàyyi parce que famille bi wax na ko. Di leen ñaanal jàmm, Yàlla na Yàlla lu gën ci Adesh, Yàlla na ko Yàlla defal, damay ko wér. Ndaxte relation d'amour dafa doy waar, parce que lii dafa nuyoo woon sa jël benn ba kenn fayu ko, parce que ñoom da daan xuloo ci TikTok bi, chaque jour ñu xuloo, fan si ñoo leen daan jubóole. Pour te dire que ne des fois da ngay nekk si réseau TikTok bi, sa ay fans ñoo lay gënal sax sa ay mbokk nga bokkal ndey ak baay, parce que tout le temps ñoom ngay dégg, ñoom ngay gis, ñoom ñoo la bëgg quoi, en quelque sorte. Loolu ngay def. Loolu moo taxul Adesh xam naa ne mu dem ci réseaux sociaux bi di wax ay problème am, ay problème toujours ci réseaux sociaux bi lañ ko daan réglé moog Zo mii. Lii du tey de, moo jiitu takk gii. Problème yi ñu am nii du tey, yàgg na. Donc nag dafa ñëw bokk ci sëy bi, ñu continuer ci loolu, ñu dem ba ci léegi ñu egsi ba fii. Lu ñu jotale ñoom ñaar xam nañ ko, xam nañ ko ñoom ñaar bu baax a baax. Adesh xam na ko, Zo xam na ko. Donc nag loolu ñoom ñoo ko xam. Leen ñaanal nag lu gën ci ñoom, Yàlla na ko suñu borom def. Di compatir ci côté Adja bu baax a baax a baax a baax. Yàlla na ko Yàlla may xol bu mu jógee ak force bu mu jógee, parce que lii force moo koy mooy mën a tax mu jógaat. Di la nuyu Rimus bu baax a baax, chaque fois maa ngi lay suivre, di la encourager. Yàlla na la Yàlla defal cat. Lu gën a jafe muy wér, lu gën a jafe muy wér, Yàlla na leen ko Yàlla defal.
Leen di def ñëpp sant Yàlla, jërëjëf.
Bu doy, amin.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa trop.
Ñëwal.
La Lion, la Lion, pardon, ngir Yàlla rek, dafa am benn lu urgent lu ma bëgg a wax, damay wàcc s'il te plaît rek, tuuti rek, après damay avancer. Jàpp leen si, maa ngi leen jégalu yéen ñu fi nekk. Waaw, Rimous, maa ngi lay nuyu, nuyu ñëpp, di leen ziar, leen seen wàccuwaay. Comme ni ko yaay ji booy wi wàcc sànq waxee rek laay waxee waat man tamit. Adas, lu ma wax rek, maanaam jigéen ñi nekk fii di ko ŋaañ ak di ko xas ak di ko wax yenn yi, man ñu may wax, lu ma leen mën a jàpp mooy ñuy jaloux, ay jigéen yuy jaloux parce que laa leen jàppee. Parce que Adas mënoon naa nekk si réseau bi di def ni ñëpp di def, di kaa, di saagante, di wax na ko su noonu, mais ñëpp xamee nañ ko benn activité la am, mooy toog di jeu, di nekk di def yoo xam ne mooy loolu. Man mii di wax ak yéen, bu ba bàyyi, bu dee li may wax du dëgg, moom mu ngi may dégg, xam naa mu ngi ci live bi di déglu. Charlie Toba, sama doom baay bi, moom tamit seede la si man. Woo naa ko téléphone, dugal ko appel, moom Adas du ma bàyyi nga fen. Ma ne ko Adas, mu ne ah, ma ne ko defal frère, fekk nit moo ma woo wax ma loolu, ne ma gis nga Adas moom, xam naa ne sa xarit la, gis naa la mooy loolu. Voilà, léegi nag waxal ak moom, man xam naa ne waa ji bëgg ko, te waa ji mu ngi si ay tànkam di def ay naka su noonu. Gis ngeen, xam nga sax xaw ma kan moo ko wax, maa ngi dégg ñuy wax waxi liggéey. Billaahi wallahi wataalaay, man xam naa ne Adas antu ak sagoom, barke Alxuraan. Ma woo ko, ma ne ko Adas, dugal ko appel, ma ne ko Adas, mu ne ma ne ko gis nga sa waa ji nga nekk nii, ba jour boobu sax mag naa ko après sax naa taalal live dem saaga ko affaire yooyu, parce que du nit ku baax. Man naka jëkk ma xam ne doomiraam bi du nit ku baax, musta bëgg Adas. Te nag mooy lu ma la wax rek, gis ngeen ni ku fi bàyyiwul jël jigéen ñi nekk jigéen ñi Europe yi di génn ak ñoom di leen liggéey ak, wala nga nekk góor di jigéen di ko liggéey pour mu dimbale la wala pour mu defal la dara, yàgg yàgg xool fi ngay mujjee. Te man woo naa ko, wax ko ko, nee naa ko moytul waa ji, bëggu la, du nit ku baax. Mais bu ma koy wax dégguma, comprendre, xamul lu ma koy wax, parce que moom mbëggeelam la jiitaloon. Moom jàpp na ne kii bëgg na ko, te bëgg, te moom tamit bëgg, bëggante nañ. Wallahi lii la jàppoon, te waa ji mosu kaa bëgg, doomeeraam la boo xam ne intérêt boppam a ko si dugaloon. Man xamoon naa ne après fii lay mujj. Xam nga première action déggoon naa fi ñaa coow la. Léegi Adas bu mu demee sa may bés wax loolu, léegi mbokkam yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si jeu bi, ñii ñoo ko woo, xëbal ko, na ko war a woon yóbbu sëy bi nanga naa, mu rëccuwaat ko. Après ñëw naa dama doon def ay caprice, musul def caprice. Affaire bi li mu wax noonu sa may bis, loolu mooy dëgg. Booy bi dafa réew, booy bi doomeeraam la, du nit ku baax. Boo ko gisee nag mu ngi wane wu di def yoo xam ne mooy dafa tege ne nag, maanaam sax xam nga jigéen bu la xasee bu bëgg day faible sa côté. Te loolu moo daan Adas daf ko bëgg bëgg ba nga xam ne mooy loolu, mais moom doomeeraam la. Zo musul nekk nit ku baax. Te barke Alxuraan, gis nga Zo, maa ngi la ko wax de, gis nga lii nga def nii nga te jigéen, te lislaam jigéen kenn du ko fase si ëmb. Maa ngi dégg na ñaa fase nañ ko, fase nañ ko. Non, fii sëy mënu fee tasagul. Sëy bi moom day egg, xam nga kañ lay tas am? Mooy bu nga demee ba Yàlla def nga am doom, boo leen amee doom bu la neex nga fase, mais tant que mu ngi si ëmb moom, jigéen kenn du ko fase. Xam na nag Sénégal, xam nga réseaux sociaux Sénégal ak fii kenn toppatu Yàlla, lu neex waaye def, lu neex lu nit bëgg a def def ko. Nga nekk benn doomaraam topp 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 TikTok bi. Xam nga man Adas bi après dama kaa mujj mere ba boole ko, parce que sëy yum daan nekk ba yenn heures yi, xam nga loolu naqari woon ma, ma tey ma xëcc ma ñëw mere ko, supprimer ko, boole ko, barke Alxuraan.
Parce que man développé ko Thiam, macha Allah, kàddu yi rafet na, mais développé ko nag, développé ko ngay waxtaan ak moom. Ndax loolu la soxla, dégg nga.
Non, mbokkam yi kay danañ wax ak moom, parce que lii mu nekkee ni mbokkam yi yéeg kay, soxna si yéeg kay, bu ko wooyee, bu ko déglee dina génn si li mu nekk te bàyyi góor ñi.
Comme da nga ne xarit sa xarit la rek, comme da nga ne sa xarit la, da ngay déggante moom léegi, développé ko ngay waxtaan ak moom, dégg nga.
Ok, baax na.
Macha Allah, kàddu yi rafet na. Joli, ñëwal, joli cœur.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi
Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Soxna si, may ma ma wax ba pare.
Soxna si, maa la fi njëkk, soxna si, maa la fi njëkk.
Ah, li mu
Non, ñëwal, ñëwal après ma wax.
D'accord, maa leen di nuyu yéen ñëpp. Adash mi, man dama koy xool ci man. Xale bi jigéen bi wax sànq, xaw ma pend, xaw ma pend, li mu wax noonu peut-être moom gis-gisam la, mais man ci sama cas, sëyoon naa ak koo xamante ne bi dafa siiw comme jantal, xale jigéen yi di ko topp, mais moom moo ma wër. Donc moom li muy wax naan xale jigéen yi dañoo bëgg ku ceene, xale jigéen yi dañoo bëgg ku rafet, non, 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 non. Man dama dund lu similaire ak moom lu muy dund nii, sauf que man nekkuma ci réseau yi. Donc looloo tax nit ñi mënuñu xam kooku, mënuñu xam sama histoire ak kooku, mais ñi ma jege xam nañ ki may wax te xam nañ li may wax. Te moom fi mu nekk nii yaakaar na ne xale yu jigéenu sénégalais yi yépp moom mën na leen am, te la même chose, te moom man maa ko yoroon. Moo tax Adash mi man dama ko comprendre. En fait dañuy ñëw dugg sa live, ñu xam ne yow mii danga peut-être am nga benn aisance bi, yaa ngi liggéey, ñu ñëw dugg la, takk la,
Parce que dafa am lu ñuy chercher ci yow. Moo tax nag faisons très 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 attention. Man tey jii li ma gën a rëccu sama àdduna mooy nekk bi ma nekkoon ak moom, parce que daf ma utiliser, dafa détruire sama àdduna. Li Adash def nii, man bëggoon naa ko def. Mooy lan? Xaru, parce que sama mbëggeel laa jiitaloon. Ñu bari waxoon nañ ma, gisuma, dégguma. Te kooku tey su ma waxoon turam, ñëpp dinañ ko xam, parce que mu ngi ci TikTok bi. Donc man damay ñaaxaat sama mbokk xale yu jigéen yi, bu leen xool taar, bu leen xool dara, surtout que nag ñi nekk ci réseau yi. Loolu daal laa amoon lu ma ci yokk. Mënuma wax turam, mënuma dévoiler sama bopp, parce que bañ naa wax ba compte privé sax laa yéegee woon, faux compte laa. Mais bon, dama naan Adash li mu dund nii, man dund naa la même chose, sauf que man nekkuma ci réseau yi. Donc dama comprendre Adash bu baax a baax a baax. En tout cas, faisons très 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 attention. Man balaa ma ciy génn rek, def na ay 2 ans, parce que tellement que j'étais éperdument amoureuse du gars, gisuma, dégguma. Man ñii man maa ko yoroon. Waa ji musul musul yëkkati 100 francs may ma ko, amul. Te tey su ma leen waxee turam, ngeen ne ah bon. Donc mi ngi noonu daal, maa ngi jégalu nag, maa ngi wàcc. Merci beaucoup.
Xaaral, balaa ngaa waaje, xale yi nee nañ est-ce que doo wax turam balaa bi yeneen victime yi créé yeneen victime.
Rimouche.
Célibataire yaa ngi fi.
Rimouche, xoolal.
Waaw.
Kooku tey jii man maay quatrième victime am. Ci ay jabar quoi, ci ay jabar. Man maay quatrième
Wax ñu kan la nag, du ñu amati yeneen cas.
Te instant yi amaat na beneen, te instant yi amaat na beneen jabar. Looloo gën a dee.
Sama ex bi la. Loolu moo ma dal.
Ci jeu yi la nekk moom tamit wala daa nekk ci jeu yi?
Tur bi rek ngeen bëgg a xam waaye
Waxal tur bi rek, waxal tur bi rek, comme yéen bëri ngeen.
Est-ce que dafa nekk ci jeu yi wala ci TikTok?
Maa bañ.
Ci TikTok.
Naa ko star la, sama ex bi la, star ex dama rappelé wax tur bi.
Non.
Dafa nekk ci jeu yi Est-ce que?
Non. Bàyyi leen noonu rek, bàyyi leen noonu.
Waxal initial, initial, waxal initial.
Déedéet.
Mais est-ce que dafa nekk ci jeu yi?
Wax leen ko après, yéen bu leen neexee ngeen kaa.
Waaw, moo gën de.
Waaw, bindal Rimouche, bindal Rimouche.
Ok, waaw, d'accord. Rimouche, maa ngi lay bind, ok.
Non, mënoo ma bind, man privé kii laa, privé laa.
Eh joli, rëcc nañu nag kaa bu danse tukulóor, ziar nañ la.
Nee nañ Omar Canada la, Omar Canada la. Bindal taa Tukulóor, Omar Canada la.
Kuy kooku, Rimouche?
Lu ma si xam, gaa yee ko bind ah.
Yow bàyyi ma ñii, tukulóor, acca bismillah.
Mais maa ko fi njëkk wala man moom du ma siif oo.
Bàyyi sama doom ji siif, moo ma fi jiitu.
May leen ma.
Rimouche, man waxal ba pare, Rimouche.
Waaw, waxal, du garaaw.
Waa, ok. Asalaamaaleykum, nuyu naa leen ñun ñëpp, baal leen ma ci bruit bi. Ah, soo yaa bon, soo yow lu la nit wax da koy xeeb. Yow amoo loo def, amoo loo def.
Dëgg la. Léegi sama doom ji ñëw na, taatu couleur.
Waa.
Sama doom ji wàccaat na.
Waa, Aïcha, Aïcha.
Adash.
Bàyyi ko yéegal.
Adash daa yéegoon. daa Yéegu.
Adash ñëwal. Ñëwal Adash, Adash, jàmm kese ngay am, Adash.
Barke Rasulaay on
Jàmm ngay am parce que ñun ñëpp yow la ñuy supporter.
Jàmm ngay am de, Adash. Adash da ngaa rafet.
Yow la ñuy support.
Sa famille ñëw wax, buñ ne nit baax na, mbokk yi wax ko. Adash, yow amoo loo sëgga de. Adash, yow da ngaa rafet. Adash, ku la gis bëgg la jur, ku la gis bëgg a bokk ak yow. Adash, yow macha Allah. Soo mii fu mu xam dem, fu mu xam na dem, na dem, na dem, na dem. Lu waroon jàll la rek na jàll te dem. Mais yow sa bakkan ëpp na lii, ëpp na lii. Zo moo bon bonam, Zo ko doon ku baax. Ex bi li mu fi wax avant sa famille wax loolu rek doy na seede. Nit nag lu la seede la ñuy wër, seede yu rafet, te am nga ko. Ñun de dañ laa gis ci TikTok bi rek bëgg la, ba ngay jouer ak Rimouche ci lañ la jël rek. Ñun it, ñun ñëpp ñu jël def la su bopp, taf la suñu bopp. Defoo fi dara lu ñaaw. Dañ laa nax, jël la, won la mbëggeel. Kuñ won nag na dañ laa bëgg, da ngay joxe sa xol moo fi am. Def dara lu ñaaw, defoo dara. Lii moom li nga xalaat nii yëfu seytaan la. Foo tollu day wax astagfirullah, da laa use, day def ay istigfaar bi yiit génn sa bopp bi, ngay def ay salallahu ala Muhammad.
Loolu Seytaane la rek.
Jublu sa mbokk yi, sa famille yi wax fi nii, macha Allah, naw naa yëfu seytaane la.
Sa ex bi sax nee na ma
Xam nga boo nekkee yow kase rek, boo nekkee yow kase, seytaane day gaaw a jaxase sa xel bi parce que doo am koo waxal.
Wallaahi ndeysaan.
Loolu la. Léegi nag
Loolu kese la.
Mën naa xëccee foofu kàddu gi wala?
Grossesse bi itam. Waa ay demal, demal, damaa bañ rek buñ ku yéeg daal dañ la ko ñaan bu kenn wax dara loo yedda daal yërëmu ko gën jàppale leen ci rek mu génn ci lim ne nii. Te itam ngeen waxu bàyyi waxu grossesse bi fii am na ñu ñoo xam ne itam dañoo ëmb, dañoo sañe ba wasin ba am doom, mais amoon na ñaar ba ñetti doom, comprendre nañ kii xale la, bii mooy première ëmbaam, liñ ko wax day tiit. Ngeen def ndànk ak moom rek. Remus jëlal.
Bisimilahi rahmaani rahim, onze billahi mina sheytaani rajim, bisimilah. Kon nag sama gars yi, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay parce que maa war a siif. Mënuma tamit nekk seen biir boobu ba léegi, bu ma waxee ngeen may naan noppil, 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 te man ma war a wax. Léegi nag comme maa war a wax, da ngeen may bàyyi ma wax ba ne saay, keneen doogu waxaat. Bu ma kenn dagg, bu ma kenn wax noonoo, bu ko xalaatee noonu, bu ko defee noonu, bu ma kenn jël ci ay sentiment parce que demeewu ma ak sentiment. Léegi nag xaama grand écran la, xaaral, xaaral zo borom kaa bi, kaay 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 kaay. Zo xam na boobu ba léegi dafa am lu ma si doon di seet parce que man xaw ma la woon zo, man bu ma la xamee Adash moo tax ma xam la, je te connais pas. Léegi nag da ngay yéeg fii nii nga commencé di leem-leemal, bëgg ñoo jaxaseex Yàlla suñu borom, te loolu man du ma ko nangu. Man kenn koo xam ne joxul affection jabaram du ñëw fii naan daf may jéem a jaxase ak Yàlla mu may caravage suba, duma ko nangu. Te yow Zo mënoo taxaw fii nga ne waaw, bu may dem liggéey dañuy wax téléphone, bu may dem entraîné wu dañuy wax téléphone, des fois moo may wax, mais pas gelu TikTok na leer tamit. Koo fi doxaanate ñu tas diggante bi. Waaw kay, comme da nga bëgg Adash bàyyi la, waxoo ay waxam, moom tamit du wax sa ay wax, te dina la bàyyi tout tranquille. Bëggoo ko, dina tasax keneen koo xam ne bëgg na ko. Amour bu amour kenn du ko ñaanaatu, amour kenn du ko yalwaan. Ma ne ko si amour kenn du ko yalwaan. Yow Zo kenn du la ñaan, kenn du la sarax. Bëggoo du garaaw, sa morom dina dem bëgganteex moom, luy problème bi. Waaye nar laa topp naan la Zo bëggante lax Adash, Zo nekkalax Adash, Zo wuyul Adash. Zo wuyul ki lay woo, ki la woo war na laa woo, kenn du la ko fi wayalee xaar.
Dagg de wala dañ lay woo, dafay dagg.
Kenn woowu ma, dama ne Zo kenn du ko fi woyal. Zo wuyul ki lay woo, ki la woo war na laa woo. Woy boobu noonu kenn du ko fi woyalee parce que Zo bu dee woowoo Adash, Adash tamit du la woo. Mais dëkk bi nu mu tàngee nii normal na, tàng na torop. Dama ne pour ñii di wax ay waxu ëmb bi, naka tee woy ëmb bi Adash dafa juum si li mu leen waxoon, demeewul noonu. Nee na placenta bi moo motul, comprendre ngeen. Léegi nag dañ ko ne que loolu bu motul xale bi du mën a respirer bu baax. Saagal ndeyam, bàyyi naa saaga si, bàyyi naa saaga. Nee na placenta bi moo motul, yéen a ngi dégg. Léegi nag pour mu génnee biir bi loolu dafa mënatul nekk parce que voilà mage li nga wax noonu loolu la, mënatul nekk. Mais instant yi benn possibilité moo am pour mën a génnee ëmb bi, te loolu noonu bugg koo def parce que lu ko nar a traumatiser lay doon, te xamul nag bu génnewee ëmb bi est-ce que dina mën a ëmbaat. Nee naa ko bu fekkee da nga jàpp ne que yow nga garder xale bi mooy tax Zo mën a toog, mu ne moom gardewul xale bi pour Zo mën a toog, mais moom ak xale bi dañoo dem ba am benn kii bi, dafa jege xale bi, dafa am loo xam ne mi ngi koy ressentir pour xale bi. Moom même xale bi bu juddu woon, moom woowu si Zo, soxlawu si Zo, moom mën na lijjantil boppam doomam. Yaa ngi dégg, dégg na bu baax nag Zo li nga yéeg wax fii nii.
Te pare na bu ci sa ay affaire. Comme bi nga yéegee fii, yow sa bopp moo la ñor, sa bopp moo la tax a jóg. Lijjanti woo xool moom santé wam nag, tout va bien. Xooloo nag bi mu demee hôpital lan la ñu wax pour sa doom boobu. Xam naa musoo ëmbal jigéen, yaa ngi dogg ëmbal jigéen bi moo nar a nekk sa premier doom, mais lijjanti woo sax pour xool nag doom jooju noonu mi ngi nooyi wala lan la ñu wax, doom bi gaañu na wala gaañuwul. Sa yoon nekkul si loolu noonu yëpp. Lan nga fi def? Man Zo, man dama la tegoon ku mature, man dama la tegoon borom bopp, dama la tegoon borom xel. Mais bi nga yégee fii amoo dara looy wax lu dul ñëw di naan dañ ñuy jéem a jaxase. Man li nga def daf ma metti. Ah, ñëw fii di jéem di ñu jaxaseex Yàlla, bëgg ñoo jaxaseex Sénégalais yi, comme ça ñu dagg sa partie boobu noonu. Après commentaire yi mën a ne yéen da ngeen sob, da ngeen waare lu si seen yoon si couple jàmbur. Mais suñu yoon fukk la si couple jàmbur, parce que couple TikTok la. Kon ñun ñëpp dañ siy sànni suñu grain, suñu grain dañ ko siy teg ba mu neex, ba pare jël ndox arrosé ko mu sax. Déggoo ma de, dañ siy wax ba mu saf sàpp. Léegi nag li nga doon di jéem a teg fii nii, loolu dara du si dëgg tamit. Booy bi joxoo ko affection, xale bi joxoo ko affection. Te bi nga xamee ne da ngay takk nit te bëggoo ko, waroo ko woon takk. Mais pourquoi ngay espérer loo nit teg li ngay def noonu dara du si dëgg? Te yow xam nga bu baax xale bi lan la sacrifié, dafoo jëne jàpp la, xam nga bu baax lan la daj pour yéen ñaar ngeen mën a nekk. Mais lan mooy histoire de yéeg fii nii naan ay ku nekk, j'espère que di nga ko lay wax sa morom, sa borom, di nga toogaat si kanamu Yàlla, di nga wax lii, di nga wax lii. Liñ fi wax yépp, bu ñu demaatee ba si Yàlla dinañ ko répéter mot pour mot, duñ si effacer dara, parce que xam nañ li ñuy wax te dawuñu si dara, parce que xam nañ ne liñ lay wax nii ñun ñoo nekk si dëgg. Su fekkoon Adash moo nekkul si dëgg, dañuy wax Adash nekkul si dëgg. Ñun Adash liñ koy reproché mooy nit bu la bëggul wax ko fëcc chez merde, va te faire foutre. Loolu kese la. Nit bu la bëggul nga ne ko yow tamit bëggoo ko. Waaye nit amul boo xam ne da nga koy demander di raam, di sukk, di def yu kenn xamul au nom de lan. Benn góor amu fi kese fii, góor yi bari nañ ba bëgg a dee. Bu ma dem ba buggul, ma Sàmba bëgg na. Kon comme ma dem ba Zo buggul, demal si Masamba nag. Masamba dina la jox affection, dina la jox leneen lu dul affection, te doo ko ko laajte, parce que day xam lan mooy devoir am. Affection kan moo koy demandé? Pour nag ñii di wax ay yaayam dafa dee, commentaire boobu, Adash yaayam deewul, papam deewul, ay mbokkam yéeg nañ fi wax nañ Adash dafa teel a jóge Sénégal. Li mu nekk Europe moo ëpp li mu nekk Sénégal. Presque Europe la yaroo, màggee fa, bi mu fay quitté yàgg na. Kon nag affection bi ko parent wam yi waroon jox, jox nañ ko ko ba keroog mu fay jóge, du dëgg. Léegi nag affection bi waroon mottaleeku, du ma ko sax tuddee affection, loolu du affection. Man si man mbëggeel la, mbëggeel xol ak xol yoo xam ne ñooy gisante, amour dugg fa. Mais yow xolu Adash, Adash dafa jël xolam dénk la ko, yow nga jël xeer teg si loxoom. Yow da nga sàcc Adash yow, parce que nit du yëkkati xol bu xonk cur tegal la ko. Xol ñaata lay jar? Ay millions lay jar. Nit du yëkkati xol teg ko sa loxo, yow ngay jël xeer, ah, xeer bu dëgër kën, xeeru ngor, teg ko si loxoom, ba pare jël sa xol nëbb si ginnaaw. Au nom de lan? Luy loolu? Yëfu bandi yooyu mooy lan? Yëfu këlse yooyu mooy lan? Comme nag noonu nga bëgg a géemee ezo na neex, yow nga yëg fii nuy naan ay fii du ma yàggut li ma bëgg a wax, c'est-à-dire maa ngi fii boobu ba léegi maa ngi leen di déglu, mais yaa ngi ñuy déglu, ñu làkkatuñu, defuñu à huis clos de, si mbedd la ñu nekk nii. Li ñuy wax dañoo bëgg nga jot si sax. Comme dégg nga commencement ba fin, j'espère que li ñu jot a wax dugg na si sa mind bi, boy fils. J'espère que liñ la wax dugg na. Man bi ma gisee keroog ma dajeex yow si live ñoom càmm, asalaamaaleykum, maaleykum salaam rek nga daw. Looy daw? Da nga gis dëmm wala da nga gis jinne? Loo may dawee? Dama laa kaawul woon, ah, parce que dañ maa ne bu ma la kaa, parce que maa ngi doon wax ay arrangement, moo tax bugguma woon siif si kaa bi. Ba pare prank laa ko tegoon. Mais bi ma la gisee nga yéeg fii bëgg maa jaxaseex Yàlla, ne yow yaa woote yaa ustaasu noonu, nga ne yow léegi lan nga dangay waaraate. Balaa ngaa waar, waaral sa bopp fis, waaral sa bopp. Nit yaa ngi wax ak yow, faale woo dara ba buzz nga bëgg, buzz nga bëgg. Dëgg neexul. Aada moo nekk si dëgg. Aada li mu wax dëgg la. Aada moo la wax dëgg nag. Aada la xam, aada la fréquenté. Man mi fréquenté naa la si jeu yi, mais gisuma woon sa visage bi fils. Fils, da nga ñëw nëpp sa bopp, mais tàng na. Fils, da nga ñëw nëpp sa bopp. Yow la kan? Zo? Nit du tudd Zo sax.
Zo Hann wala Zo Park, ban la si? Andil sa vrai tour, boy fils. Gentleman nga, andil sa vrai tour. Baay Faal nga, andil sa vrai tour. Mais bu ñëw si TikTok bi di tuddee ay Zo ba pare, bu dee yow visa nga bëggoon si boy bi, doo fly to fly, ah, doo fly to fly. Xale bi boo ko wanoon mbëggeel nga fly, mais comme wanoo ko mbëggeel, xeer nga jël teg dóor ko woon, dóor ko linjaa, da nga dóor boy bi linjaa yow, parce que xeer nga ko tegal, nga koy tegee xeer. Xale bi jox la xol, nga ko jox xeer. Au nom de lan? Sa xeer bi, est-ce que ànd na ak deret? Sa xeer bi àndul ak deret, te pour toj xeer bi day metti. Kon nag Adash, jox ma xeer bi ma jël ko xaañaat ko ma ko koy xaañ yow. Ak këy na keneen siif, mais tàng na de. Est-ce que ni ma tàngee yéen noonu ngeen tàngee? Dëkk bi tàng na torop.
Doole gi ngay demee moo tax nga gën a tàng.
Zone de Paris, xoolal, damay bëgg a wax de, mais bu ma commencé wax ma mën ni comme si damay fatt.
Mais lu baax Cheikh Ndiaye.
Xam nga laa bëgg am benn piscine dugg si biir, ah, teg téléphone ba nelaw di wax.
Maa ngi dégg, sister.
Thérapie comme wax ji changé na rek, kontaan naa parce que am na, xam naa ne daal am na daal ñi nga xamoon ne amoon nañ fi ay gume ba ñuy yàlla ba ñuy yaawa duudu. Kon nag Alhamdulilah, waxuma tur nag, waxuma tur.
Vraiment. Yaawu duudu.
Xale màgg na, xale màgg na, xale.
Nee na xale màgg na, kon nañ bàyyi noonu, nañ bàyyi mu sedd.
Nit kenn du ko topp ba mu sës. Li fi baadoolo yi mooy lan? Nit doo ànd ak moom ba si penc di ko weer de. Bu leen ma weer nag, bu leen ma weer.
Cheikh Ndiaye.
Yaa wadudu.
Xaaral Cheikh Ndiaye.
Gis nga, xoolal, depuis yaa wadudu boobu si laa fëggee sama bopp ay mbaj yu tàng, xam ne dama war a yeewu.
Waaw waaw.
Nekk nday jigéen.
Waaw waaw.
Sama sër. Du xeex, ku la jox xeer nga jox ko xeer. Xol bi dañ koy jël garder ko di joxe xeer parce que looloo fi am.
Riiri sel yaa wuddudu, loolu neexoon na nag jamono yooyu. Non, Cheikh Ndiaye sifal.
Tata Riri.
Riri day bañ tata.
S'il te plaît, bu leen ma wax
Riri ngeen bàyyi ko wax tata. Mënoo leen ko wax ba pare naan kan tata.
Man en fait nekkoon naa ci seen mariage ba parce que voilà, sama am sama tante bi si.
Ku wax tata Riri, yéen kii xale bu ndaw ngeen wax tata Riri, ku wax tata Riri.
Ah, man xale laa.
Waaw.
Waaye yow, est-ce que magoo Riri? Riri da xale bu ndaw la nii nu takku.
Xale yi moom lañ jël mère yi màgget ji, foo koo dégg mu naan tata rek jàppal na mère la, waaye génn leen si ngeen nekk waay ah.
Yow bàyyi ma ñuy bëgg a def seen bopp xale, bëgg laa xëcc def la mère, luy loolu yow. Moo wax tata, bu ma kenn wax tata, wax leen ma grande sœur wala petite sœur.
Ngeen ne ko tata.
Grande sœur.
Waaw.
Grande sœur.
Mais tata.
Man xew ba demoon naa ci.
Siifal.
Xew ba demoon naa ci xew ba, wante maanaam zoo ba ma ko xoolee ak bëtam yu jël yooyu laa xamoon ni kii bëggut, ndax kanamam googu ni mu ko lewetalee, man damaa waar woon ci mariage ba. Xaw ma ay garçon d'honneur la ànd xaritam yooyu ñu def seen garamb bu yu ne fal ne dañoo dikk njaareem. Maa ngi toogoon seen ginnaaw, luñ doon wax yépp maa ko dégg, parce que Adash nag sama grande sœur la, maa ngi koy ñaanal mu génn ci lim nekk, parce que yàlla moo tudd sëy, moo tudd tas. Yàlla dafa defoon ni kii dafa nekkutoon ku baax ci moom, ndax nit ku bon la. Waaw, ku bon la, ku yées la, ku nekk ci TikTok bi. Man jour ba ma ko njëkkee gis laa xam ni kii du waaja. Ba ko xoolee rek laa xam ni kii nii du waaja. Mais dafa am yoo xamante ne temps bi moo la koy wax, parce que bu ñuy def live di xuloo, ñii di jubale fii, si nga xam ne que kii au fond moom bëggul xale bu jigéen bi, te xale bu jigéen bi da koo bëgg, parce que bët yi sax dafay wax ci mbëggeel bi. Bët yi boo xoolee Adash Adja nga xool ko xam ne kii dafa bëgg ndaw ku góor ki. Mais ku góor ki xam la la doon xaar en retour, xale bu jigéen bi yóbbu ko France pour moom mu dem def falaay, alors que moom day resté sénégalais, dafay toog, moom du dem fenn, day toog Sénégal. Adash na génn si kii, yàlla mën na ko defal mu am keneen ku gën Zo. Xaw ma Mansour la, xaw ma Zo, ndax ñi ñu ngi naan Zo mooy Mansour en général. Mais Adash na génn ki sëy bii, xooli leneen, takk sërëm bii dem liggéey. Yéene nañ ko keneen ku dul Zo. Zo mi mérité wu ko, xamul kuy valeur Adash. Xale bi jong ma gim jong ma, ñëpp a ko bëgg Sénégal, amul ku ko bañ. Moom mu xool di ko traité la, dina xool Xoolu teewu xale bi, xale bi jongo ma rafet ba pare taaru yaru nag teg si amul waa Jurbel luñ ko mën a seedeel su lu ñaaw. Nit ku baax mooy Adash, wallaahi.
Eh, loolu wax ko ci kaw, loolu wax ko ci kaw.
Nit ku baax la.
Ko ci kaw. Waaw, dafa baax.
Yàlla xam na
sama xarit bi dafa baax.
Waa Jurbel xam nañ ko, képp ku dëkk HLM Grand HLM Jurbel, ñëpp xam nañ kuy Adash. Adash ñëpp a ko xam, ku tey nag, ku civilisé, xam boppam, xam valeur am. Mais Zo mi lan moo ko jaral ci Zo? Man Zo dama ko gis rek bañ ko, damaa gis Zo rek bañ ko, mu ne yeeyaa moom mii yow affection.
Yow tamit nooy xoolee nit rek gis ko di ko bañ. Xale bi Non, demal nga noppaleeku parce que yow tamit yaa ngi commencé di délirer.
Parce que parfois xam nga lan la.
Nit mënoo koo gis, xamoo ko, xamaane woo ko.
Man xale kii mën na nekk sa tata Kii kay mën na nekk sa tata riir yi ci li fi wax yëpp. Kii kay sa tata
Waaw, kii kay lim fi wax yëpp man mënuma koo wax. Nit noo koy xoolee rek bañ ko, waxtaan bi neex rek, yow tamit ngay taraw liis.
Am na yoo xamante ne maanaam bët mooy wax. Taraw liis moo ne sax, taraw liis moo ne bët mooy wax. Parfois xam nga day am yoo xamante ne danga koy gis ci loo xamante ne keneen du ko gis, loolee problème bi. Mais Adash moom ñu ngi koy ñaanal ku gën ci moom, ku baax, ku ko yiir, jox ko affection bi mu bëgg.
Waaw, léegi yow loo gis yow?
Merci beaucoup Cheikh, kontaan nañu. Merci beaucoup Cheikh. Fabi, Fabi ñëwal.
Yow da ngay diri live wala?
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax a baax. Di la ziar chaque jour, maa ngi sa live, dama la daan topp depuis si problème mu ngañ siri bi, defe naa si laa la xam abonné si yéen di leen ziar.
Gaysir, problème Gaysir, Gaysir jeex na, Gaysir mu ngeen dund dundam.
Man damay Max, dooma may tuuti ma wax, s'il te plaît. Damay présenté wu.
Max, di nga wàcc de, di nga wàcc de.
Man bàjjanu Adash laa.
Bàjjan, bàjjan en place.
Bàjjanam laa. Xëy na tey peut-être ñu bëri nu ñu mën a taxawee ci live bi, man maa gën a tuuti ci famille bi nag, man maa gën a tuuti ci famille papaam, man la papaam mujjee jur. Yaa ngi dégg, man maay caatu boog famille yi papa yi Adash, maay seen caat. Ku ma dégg may wax dig ma xàmme. Dëgg la, problème fu nekk lay jógee, waaye Adash xale bu ndaw la. Te muus mën naa la seedeel ni yaayam fa mu toogoon di sëy ba léegi ma nga fa, musul jóg. Lu suñu mag am, lu mu amul, lépp mi ngi toog di ko muñ, yar ay doomam ci sutura, kenn xamalu leen dara, doxuñu fenn ba kenn dajeek ñoom, ñaane wuñu it lu ñu am lu ñu ñàkk yëpp, ñun ñi xamuñu ko, wax dëgg Yàlla. Kon tey bu mbir demee nii, Zo bu ma déggee dina xam ku ba kan mooy wax, parce que am na ay kàddu yu ma ko dénkoon bi ne suba la mariage bi. Instant bi nag ñun, man benn affaire kese laa bëgg. Adash am na ay mbokk, bokk ci famille bu baax, dëkk Jurbel nag, waaye Sëriñ Babacar Sy mooy maamam. Njaay Jaata Njaay Ali Boy Sabaay, mais kenn sañul def dara. Man mii ci gën a ndaw, samay mag, kenn sañul def dara te tàgguñu baayu Adash, ndax mooy xalifa kër gi, moom la sam papa njëkk a gis ci taaw bu góor. Kenn sañul yëkkati bant laa la wax, ñun ñëpp ay doom baay lañ, papa lañ bokk, mais kenn sañul yëkkati bant. Man di suma même nit bëgg ma sax, sañuñu ma koo may te kenn joxul avalam ba pare. Bu ñu bëggul bëgguñu, bu ñu bëggee ñu sëy. Noonu la ñu mel ci famille bi. Comprendre nga? Kon tey problème bu amee, dëgg la, Adash xale la, mais lépp mu dellu si waat ci njaboot, lépp mu dellu ci waat ci kilifteef. Ñun boo bëggee dañ lay may, duñ la fi téye naan lan diw lii la ak diw lii la. Ñun yarewuñ noonu, wax dëgg Yàlla. Léegi nag man benn problème kese laa am. Mbokkam mi ngi foofu noonu sànq ba léegi, moom moo ma woo sax yëgal ma ko, parce que man démb presque ba 2 heures du matin maa ngi woon sama place di liggéey. Ma am ko ma doon pédicure, mu guddee, waay dama ñëw rek wàcc rek tëdd. Kooku mi ngi koy instant bi jéem a joindre, jéem naa xool numéro Jibril ci kii bi, munuma ko am. Adash woo nañ ko ba sonn, man mii sama jëm bopp woo naa ko ba sonn depuis ce matin, mais munuma ko jot. Rakkam bi mi ngi Perpignan, doomu bàjjanam la, dafa nekk di jàng si soo ba léegi mi ngi woote. Képp ki nga xamante ni dama lay ñaan rek, bu fekkee ne am nga numéro Jibril wala kenn koo xamante ni jege na ko rek, moom mu mën a dem toog mu xool ko. Mbokkam la, mi ngi foofu noonu, ñoo bokk benn deret. Ñun nag deret kese moo ñu yëngal.
Deret kese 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 moo ñu yëngal, parce que c'est la première fois peut-être nit day juum, nit xëy na juum na wala demee na émotion mu andi problème ci réseau bi, ñëpp xam ko. Waaye ñun ñi mat nañu lu ñu doon, te bu dee problème rek mën nañ koo gérer parce que ay kilifa la am. Léegi man Rimouche, loolu kese man laa lay ñaan, bu fekkee ni tey kenn mën na am numéro am, mu jàppale ma si ngir Yàlla, bu dee Jibril wala kenn ku nga xamante ne rek xaw na jege foofu noonu, parce que il paraît que depuis ce matin kii yi ma doon def, ñi ngi ni mi ngi hôpital bu tudd Askip xaw ma. Sam benn xarit moo ma ko yónnee. Bu dee ku mën a am numéro boo xamante ni jege na ko rek, moom dina dem seet ko. Am na ay mbokk, Adash am na ay mbokk, te balaa nga ko doon xam tey jii mu nekkoon Sénégal. Man nag maa ci xëy na xaw a nekk ci réseau yi, mën see wax wala leneen. Loolu kese laa am pour ñaan ko. Ku ci am sama kiiwa ngi noonu, tojuma sama compte, du privé. Ku ma envoyé message jox ma numéro Jibril wala daañu fexe remonter xool moom, nañuy dem ba seet ko, xool si lu mu nekk. Te ngeen jàppale ko rek te xam ne xale la, te xale rek moom mooy def erreur. Ñun ñëpp a ci yem, muy mag muy ndaw, nañ ko jàppale rek te xam ne xale la. Waaw. Rimouche, sama kàddu mi ngi noonu.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na. Yéen it ngeen gën koo jàppale rek, xëcc ko, indiwaat ko si yéen rek, ngeen defaraat ko bu baax a baax a baax. Riri, jëlal kii thérapie. Léegi man bëggoon naa xam yan relation ngeen am ak Zo. Zo moom mi ngi leen di woo, mi ngi doon matale relation entre goro wala am da koo yemale woon ci Adash rek?
Non, man Zo téléphone laa ko jot jouru live Adash bi, booy bi mu ñëwee Sénégal ba ñu war a préparer seen mariage. Téléphone laa ko jot. Sama am na ay vocal yu ma ko bàyyi loon, mi ngi doon sax daw ci réseau yi, bañ naan waa bàjjanay bàyyi affaire yooyu noonu di tooñ. Man mii la woon, ci laa jot a nekk doon wax ak moom ak yooyu noonu. Mais xam nga ñun suñu kër lépp ci hiérarchie lay topp. Mag day topp rakk, rakk topp kii. Am na yoo xamante ni peut-être doo ko mën wala doo ko jéggaan, wala yenn saa yi liggéey tamit, sa liggéey moo la ko dul may ak yooyu. Mais man mariage bi naroon naa dem ba dernier moment ma am lu ma tënk, ma toog. Mais magam bu mu bokkal ndey ak baay, man maa ko muur mu sëy, te ba léegi mi ngi toog fi mu toog.
D'accord, léegi divorce bi ñuy wax am na wala amul?
Xam nga divorce tey, bu nee divorce, nit ku ëmb, bu nee divorce tamit, divorce bi àdduwul, parce que ci l'islam il faut que mu dem ba am doom, du noonu. Moom ci boppam confirmé na ma loolu. Waaw, mais divorce balaa moo am tey ji, ay kilifa ñoo ko maye woon, ay kilifa ñooy toogaat, du dëgg.
Mais tamit xam nga ñun it tamit ku mel ne man, ñun ku nekk ak sa xel laay Adash mi bañ daree wax ay mbiram yàgg na, mais tey la ñuy soog a gis famille am ba suicide bi duggee la ñuy soog a gis famille am. Ba pare aussi man li ma gën a jaaxal mooy belle famille am, mooy famille Zo. Gisuma njëkke, gisuma première njëkke, deuxième njëkke, goro, jarbaatu jëkkër. Waa dëgg la, gaaw na gaawul, 5 ans bëri na bëriwul.
Trapé xam naa Riri dafa jàpp, xaaral mu ñëw.
Bu fekkee nee nga doomu jàmbur dañ koo may sa doom ba tey muy accuser ne sa doom amul affection, teewu ko ni mu ko war a téye. Waa ba pare gisuñu belle famille bi. Léegi moo tax man Zo bëgguma woon sax sori ci moom, ndax man genre mariage bi comprendre ma. Soo xoolee daal da nga naan amuñu kilifa daal, amuñu kilifa. Même man Adash yërëmoon naa ko, mais loolu laa jàppoon, amuñu kilifa. Mais après yéen ba ngeen génnee boobu ba tey di wax laa xam ne am na ginnaaw. Mais tamit ku góor ki muy sëyal, est-ce que foofu gis naa fa kilifa? Gisuma fa kilifa, ndax benn moom moo dugg. Ana ay rakkam? Ah, ana ñi doxoon sëy bi? Am si suuf lañ koy doxee. Loolu yëpp tamit ay réponse la loo xam ne ñun soxla nañ ko vraiment. Mais tamit ñu ngi koy soutenir. Bu ñu sañoon ëmb rek nekk àll dafa metti, li muy dund ñu bari xam nañ ko, ëmb dafa metti. Affaire bi ñu ngi naan bëggu góor la, bëggu góor. Non, non, du bëggu góor. Exam bi wax na ko fii, mooy genre jigéen ñooñu ñu collante yooyu, collante nga xamante ne buy lu muy def yaa ngi moom da ngeen koy xam, daf lay contrôler, yow nga koy contrôler. Alors que nag ki mu dugg du genre boobu. Kooku mooy day dund ak yow Te doo ko xamal dara, parce que exam boobu moo gën a xam, moo gën a tax ñu xam ne kan mooy Adash. Du ay dafa bëggeel bëggeel, non, non, elle est trop collante, te am na góor ñoo xam ne bëgguñu loolu, waaw.
Agent Léona neen nga jël ko, xam naa dafa wàcc. Agent Léona neen nga jël ko bu dee modérateur nga.
Soxna si, li ma lay tontu ci côté boobu.
Ma kaa jël, Ririb dina ko jël waa.
Ah, Ririb kon jël.
Répondre ma.
Soxna si, li ma lay tontu ci côté boobu, dégg nga ni ma ne la man maa gën a tuuti lu sam papa jur. Adash, gis nga lu mu def, papaam daf may woo ni ma xoolal sa doom ji, ni ma dafa mel ni yéen ñaara yem. Comprendre nga? Parce que man maa si xaw a di nekk ci réseau yi nii sax ak yooyu. Lu am dañuy papaam daf may woo waa sa doom ji lii ak lii. Comprendre nga? Te li ma la wax tamit ni la famille bu mu bokk moo tax. Famille bu mu bokk peut-être moom moo tax xëy na nit ñi ñoo ko xamul, waaye nii la mel. Jigéenu njaayeen bu bëggee bëgg na, peut-être xadar bi rek la ñuy wax ci moom. Jigéenu njaayeen day pànk. Comprendre nga? Tey sama mag bu fi nekkoon nii ay wu fi, mais kon dama la koy paas. Sama mag bu tudd Abdoulaye Ndiaye moo ko maye. Di rakku papaam. Déggoo man la, ñun ñëpp ay doomu baay lañ, waaye boo ñu gisee day mel ni ñun ñoo bokk ndey ak baay. Duñu maanaam dañoo nekk nit ñoo xamante ni.
Mais Abdoulaye Ndiaye mu fan la, mu fan la Abdoulaye Ndiaye mu fan?
Ñun Ndar la ñu jóge. Moo ngi fii.
Karoon mu Mboro la sax.
Waaw, non, dëkkul Mboro, mais Tiwaawan. Tiwaawan la dëkk, fa la am.
Ay ko siiw ki, ko siiw ki.
Non, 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 déedéet. Watu kër Cheikh Diop al Cheikh Diop Maxtum lañ dëkk. Cité sëñ ba watu Zawiya, lu mu tudd sax, góor gi ci ruq bi, sëñ Cheikh, côté boobu lañ dëkk. Kooku mooy Abdoulaye Ndiaye, moom moo ko maye. Mais moom bi ngi def fulla ak fayda, mi ngi ciy dox. Xëy na nag peut-être dafa aboutiragul ak affaire xale, moom nekku fi, zoo nekk fii, mais lu ci mën ñun ñu ngi koy def. Adash am na ay mbokk de, am na ay mbokk sax de. Dafa fekk nag ñoon ñëpp presque duñu dugg ci ay réseau, wala man maa si xaw a tane. Déggoo, man mii maay nekk ci réseau yeeg yooyu noonu. Mais Adash am na ay mbokk bu baax a baax. Yaayam dafa sedd, yaayam dafa sedd, waxam bu boo ko déggee waxam sax du jub ci kaw. Ay rakkam it noonu. Am na ay mbokk bu baax a baax a baax a baax. Su ma nee la ci lu mu bokk rek, loolu mooy tënk na lu bari. Omar Ndiaye maa béy bi sëñ Cheikh di waxtaanee mooy maamam, moo toggaloon sëñ Babacar ca daara ja Ndar. Ñu Ndar, man mii Ndar laa yaroo. Loolu moom moo tax nag peut-être xëy na am na lu leen yaa.